Ndax am na loo am ci sëriñ bi, loolu sëñ Moussa rek a tax nga am ko. Kon loolu nag doy naa sant Yàlla bu baax. Ndokk nag ba ngeen ko mujjee wut mu réer. Yàlla na sama borom guddal seenu fan te yokku leen barke, yokku leen mbooloo. Man day fonk naa leen, naw naa leen, jàpp naa leen it, te leenu boole xam nañ ko te duñ ko fakk mukk ci àdduna. Yàlla na taxawaay bi yàgg ndax julli dafa jot. Kon nag sëñ Tuubaa yàlla na boole taxaw. Kon nag sëñ bi nanu ñaanal.
Noo la leen gën a jege nii. Noo bokk bokk gi. Waaye Daaru Muttaqin gi noo leen ko gën a jege ñoom ñii. Waaye lii nga ci wax, nu ngi koy feddali. Moom kenn yebu leen, kenn xeebu leen. Kenn yebu leen, kenn xeebu leen. Ndax bu ñu waxee mu rafet, bu ñu jëfee mu rafet. Te it kenn déggu leen ci loo xamante ne bii loo leen war a dégg. Te mucc jamono bi jafe na de. Waaye loolu mooy seenu melokaan. Waaw, loolu nit gën a jege ñoom, tax ak ñoom. Xam nañ ko.
Xam nañ loolu, wallaahi dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon Yàlla na suñu borom def ñu àgg te bañ a am ndox. Noonu nga ko wax, bis bi nag moom ñoo ku yaakaar Sëriñ Touba ñoo ko bokk.
Dëgg la de.
Ndax damaa ndax Sëñ Moussa bi kenn xamagul Sëriñ Touba la ko xam ne.
Waaw.
Bi ko kenn xamagul la ko xam ne. Te fam àgg ci xam ne ba fi ne nit ñi àggaguñ fa ci xamle. Ndax mboolem ñëpp xam-xam dañuy gàggante ko ci mbindam.
Dooguma la sax. Waaw. Dafa am kilifa bu baax. Damaa mos a dem këram. Sëriñ Mor Lo Kaamil mii mu ne ma sëñ Moussa daa mos a jaar sama kër ne ma gunge ma ma siyaar yi sëriñ Mbacke Bousso. Ne ma ànd ak moom dem ngeen. Ne ban duggee rek mu daal di yëkkati. Ne sëñ Mbacke daal di daanu yuuxu ba fu baatam jot. Waaw. Nee na kër gépp daw ne.
Modou Lo Kaamil.
Waaw. Sëñ Bousso be lu xew. Mu ne kii taxaw di wax day Moussa Ka, waaye kaddu gi ma dégg sëñ Bamba.
Waaw, Moussa Ka di wax waxoon na ko.
Loolu mu ne ki taxaw Moussa Ka la, waaye kaddu gi ma dégg kaddu sëñ Touba laa dégg.
Waaw, ma wax la wax ja Seexu Bamba mu wax keroog ba muy ba fa Njurbel. Maa tax. Nag yow soo gëmul nga dem ko laaji Mbàkke Juuf, moo ma ko wax keroog damaa daanu fi suuf. Moo tax li may wax baatinam moo ma ko may. Bu dul ko nag Seex Bamba kon du ma ko way.
Waaw.
Keroog la Seexu Bamba tijji taax ma tàbbi ca biir ne Mbàkke Juuf waxatuma. Yow Mbàkke Juuf seereel na man duutuma wax. Moussa Ka moo fi deeti wax, moo deeti wax. Ma ne keroog la Bamba tëj baraag ba ne melas wuy ji boromam Fàllu laay mooy galas. Mu ne nag ñetti at yëpp.
Keroog la naa Mbàkke Juuf waxatuma. Moussa Kaay ki duy wax. Ca moomat la teen ci ñoor kalaami Seexi Bawal. Ngir bëgg fay lislaam jarbaat ba moo jébulu tuub nday jey jooy naan tuubi ruubi. Seex Babacar Cargaan, Sëriñ Mamar Maane, Seex Aliyun Juuf Lambaay ñilee ko daane keroog de leen a woo ci pencum Lambaay naa leen dalaa leen tàggale ki laxasaay. Dalee na woo ci pencum Lambaay naa leen dalaa leen tàggale ki laxasaay. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Sëñ Daam, jërëjëf, jërëjëf Diouf, jërëjëf, jërëjëf.
Barke Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, dañoo dellu siwaat ci ndigal, ndigal koo xam ne ndigalam jëfee rek ca mën a war, moo ca war. Mu digal nu ne nañu seede ay kàddu ci Cheikh Moussa Ka. Cheikh Moussa Ka moom Serigne Touba jafe na lool, waaye wax ci sëriñ bi moom jafewut, ndax lu baax lépp ci moom la sosoo, ci la dëppee itam. Kenn amut lu waay foo lu waay am ci lu baax rek sëñ bi la jógee, ci nga ko amee. Boo toppatoo rek gis ne lii moo am kat sëñ Tuubaa la ko amee, ak fu lu baax man nekk ci àddina. Dégg naa waxoon na ne tàll loxo seen loxo si de tuuti na lool, waaye fu njëriñ nekk moo ko fa yóbbu gannaaw Yàlla. Loolu ko moo tax ma ne Moussa Bamba daam yoon boo xam ne ñu ne ka doon woy Cheikh Moussa dafa ñëw ci gaar bi di la laaj di ñaan paas, ñu yokk ko may paas, saxaar na jëlañ, ñu ne ko doo dem da nga tardé, mu dugg mu dugal boppam te ñaanut paas, te loolu jafe woon la. Mu ne bañ ko laajee mu ñu ne mbooloo ma naa kii mooy kan, mbooloo ma ne kii mooy Moussa Bamba. Ku gisul dégg nga xam-xamam ba, ka ko tuddee Moussa Bamba, moo tax ma ne Moussa am Sëñ Tuubaa la, léppam Sëñ Tuubaa rek la.
Ba mu jógee rek la jóg tey sëriñ bi, léppam rek ci la namp, ci la yaru, jébbal ko boppam, bàyyam jébbal ko ko itam. Yàlla defal na ko tawfeex itam diggante Sëriñ Tuubaa ak baayam bi ko jur, Maam Moodu Ngañ Awa, mooy bàyyi Cheikh Moussa Ka. Dafa nekkoon diggante bu neex a neex a neex. Sëriñ Tuubaa daana jógee Mbàkke bi ci bi nekkee Mbàkke. Sëriñ Tuubaa ne 1893 la ñëw Mbàkke, 1883 la ñëw Mbàkke Bawol, jógee Kajoor ñu bisi Mbàkke Bawol, nekk fi ba ni mu dem ci géej gi. Bi mu dëkkee Mbàkke Bawol nag dafa daan jóge di yendu ji ca kër Maam Moodu Ngañ Awa moomu ci bi bisi alxames si àjjuma yi nga xam ne jànguñ ko, dafa daa dem di jokkoo moom ci ak bokk lu bare bare bare, ndax bëgg lu baaxam ngir Sëriñ Tuubaa fu lu baax nekk rek loxo ma nga ca, ni ma ko waxoon léegi. Loolu nag baax ak sëriñ bi ku ko gis mbëggeel day dox sa digg ak moom. Cheikh Moussa yàgg ko bëgg lool, booba tuuti la dalagul jàng sax, nga xam ne man des na cee nett lu yàgg yàgg yàgg. Bi sëriñ bi demee ci géej gi sax ba dellusiwaat te yoonu gànnaar bi taxaw, Yàlla sàkk ko ba noppi te mënut a ñàkk am pexe yam cee doxal la sun borom wax na gisaale kii dinaa li Yuusufa, pexe ba Yàlla def ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi mu def ba mu dem ci géej gi dellusi, mu defaat pexe yu toll na ba mu dem gànnaar dellusi. Ku ne dégg na xew-xew yooyu ñu doon wax ca mbaaxaan ca fetal ya, ba ñëwee ba ngay ñuy fetal sëñ Moussa ma nit ñëpp daw, réew mépp as ñi daw ba dem Dulo, daw ba dem Dulo. Mu ne keroog ba Sëriñ Tuubaa dem Njaaréem, bi mu jaaree sama kër baay nekk fa ne fekk fa kenn ku dul man ca dëkk ba, du mag du ndaw, nit ñëpp daw ngir xare ba. Saa baay nuyoo ak moom dal di jooy di bis bis, mu naa ko fas biir lee ma dal dil si. Kon xam nga loolu yàgg-yàgg la, fekke ja dal na jàngit boo xam naa ne booba soo soreegut ndaw la. Booba la Sëriñ Tuubaa roofu ci xolam ba léegi si ba nim do mag magam Serigne Cheikh Ka moo ko jàngal alxuraan ci biir daara baayam moom Cheikh Moussa. Kon moom daara baayam ci la jàng alxuraan. Waaye nag ba bindee kaamil jébbal ko Serigne Touba, jébbalu ci moom, baayam jébbal ko Serigne Touba, la Serigne Touba def ci yoon la mu ca def, di ko liggéeyloo ci mbind, sant ko it jàngi xam-xam, mu jàng ci ay daara yu bare bare ba dellusiwaat, mu di ko liggéeyloo ci mbind Jolof, nekk na ba ak sëriñ bi di liggéey bind ak jàngale. Am na fi aw mag ñoo xam ne ñii suñ tuddoon ay ñeen ñaan moo leen jàngal moom sëñ Moussa ci biir kër gi. Ñii sëñ mbind bi moo leen ko joxoon, ñii sëriñ bee ko jox. Jàngalekat la woon ci biir daara sëriñ bi, di bindkat itam. Mbind moomee nag ca la jógee di taalif di tagg sëriñ bi. Xaal ba ko topp ci tagg Sëriñ Tuubaa ci mbind moom la ko toppee. Bari na ñuy way jëluñ ko fenn lu may jàng ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, way yu jub yooyu rek, ndax sëriñ bi li mu way dafa juba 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 jub boo xam ne bokkut ak wenn waykat nu mu daan waye. Lam ne lam yéen hune xawaayatun aw xayamaan fi kulli waadin aw firan balil amaan. Sëriñ Tuubaa lim bind bokkut ak kenn ku mos a bind ci mbind yi. Dafa am ko ne ma waaw, lu tax mbindam Sëriñ Tuubaa ñu di ko jàng rek, téere bi nii jàngu, yeneen téere kenn jàngu leen? Mu ne ko dañoo bokkut nu ñu bindee. Mbind mi dafa am leer gu ci ne goo xam ne gii ku ko mos dootoo ko bàyyi, te noppale noppale goo xam ne gii wattukat yi gaaw ci wattu ko, xam ko it yomb lool. Leen luy jafe lu luy sonal nit nekku ci. Alxuraan rek la, mu ne xasida alxuraan rek la. Keroog ba Seex Musaa di tàmbalee taalifa bi, xasida gam njëkk bind jëmale ko sëñ bi, ba mu demee ñëwee ko koo jox ci loxoom, daa dem fi wetam, da koo jëkk a jox am mag, ne ko dama bëgg nga waral mag ko ba xam lu muy wax. Mag ma di ñeeraamu sëñ bi ci ay génnam ay ubbeem ba jekk ko bis dal di koy jox. Mu ne ko ana ko def lii ci fere yi? Mu ne ko Moussa. Mu ne xanaa Moussa Ousmane. Mu ne waaw. Mu ne ko wool ma ko. Mu ñëw, ma ko yaa mbir lef wii. Mu ne ko waaw Mbacke. Mu ne ko domee nga jóg foofu ngay waxe te bàyyi loolu nga wax te dem liggéey, sànni ko këyit ba. Mu sor ay këyitam dem. Waaye li muy def tëyu ko, Sëñ Tuubaa ko moo ko togg ca beneen nese rek Xaal ba dikkati mu bind xasida goo xam ne mën na ñaar gam jëkkoon a bind. Googu yoon yónni ko kenn, moo ko yóbbul boppam. Ba mu demee mu di ko jàng fa tolloo fa sëriñ ba ne ci biir, mu ne ci gannaaw sàkk bi di ko jàng. Ba mu yëkkatee yaar yoon wàcce, sëriñ bi fëgg ci sego ne ko xanaa kooku du Moussa? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko néew naa la nga jóg foofu ngay waxee te bàyyi loolu ngay wax te dem liggéeyi. Mu daal dem ba beneen yoon mu dew defaat gën a xasida. Ca yoonu ñetteel ba nag ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa gëddaat ko, xanaa waxuma li ma la waxoon, néew naa la nga jóg foofu te dem liggéeyi. Mu ne waxoon nga ma ko de, daal di mën a tontu. Moom looloo ko tee bàyyi nag. Mu ne ko duma ko mën a bàyyi li fekk bàyyi woo tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy tax ma bàyyi ko, nga bàyyi tagg yonante bi mooy tax ma bàyyi laa tagg. Sëriñ Tuubaa ne kaccit buntu ba fekk fa mu taxaw, ñoo di ko tekk ci dënnam bés ko ba mu dëgër këng. Mu ne ko ndax moos def na la dimbale. Ba mu ko tayee ci dënnam ba lam baraasee ci moom kenn xamu ko ku dul Sëñ Bamba. Loolaa ko toggee liggéey bii muy liggéey Sëñ Tuubaa te amul soxla ci mbindeef yi, dëgg rek lay wax. Ku fonk lislaam te ak ngor, ku fonk diineem la te fonk ak taalibeem, loolu ñu xamante ci moom. Sëñ Tuubaa nag ni mu ko bëggee woon moom kenn mënu cee mel ni moom. Ñëpp seede nañu bu ma saa toog di waxtaan Sëriñ Tuubaa, ab taw du ko tax a jóg, ker gu jeex du ko tax a jóg, lu ko fa fekk mu yéeg loola. Yéeg waxtaan Sëriñ Tuubaa du ko doog mukk di def ci defi leneen, ca lay nekk rek. Dafa cee seeyoon jeex ci takk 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 takk. Noonu la seeyee ci lislaam itam. Nga xam ne ku bëgg Yàlla yonent bi mooy bëgg Sëriñ Tuubaa, ku bëgg Sëriñ Tuubaa faw nga bëgg Yàlla yonent bi, benn lañ. Kenn koo ci tudd yóbbaale nga ña ci des ñëpp. Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa dañ ko tax ma wax waaye jëru ko, kenn koo ci wax wax nga ñëpp, benn lañ, duñ tàqali ko. Am na koo xam ne dafa ne sëñ bi ma ne Yàlla bu Yàlla wéy ak yonent bi, mu ne ko wéy naa, boo ñëwee doo ma fekk. Ñooñu fu ñu wéyee rek wéy naa. Moo tax Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa luñ tàmbalee ci aw làmmiñ, waaye benn rek la. Sëñ Moussa Ka loolu ma wax dafa am bayti yoo xam daf ne kuruur ci lislaam bi Sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alaaji mbaa jumaa ji, ndéem góor la ndéem jigéen la, maa lay xiiru matt la bawla ba ca Fuuta Tooro. Nga xam ne kon lislaam nanguwul ko ci koros dara, taalibe bi noonu la ci mel, nanguwul ko ci wàññi dara wala nga ci ñaawal ci dara. Sëriñ Tuubaa noonu la ko jàppe ak njaboot noonu leen jàppe. Kon li ko fi taxaw dikk daal mooy xam le Sëriñ Tuubaa. Ndax keroog ba ko Sëriñ Tuubaa delloo xaside way yi muy way bi nga ko delloo daf ko ne na nga ko téye ba mu jot nga door koy génne, te su boobaa nga ne ko wax ci waxin waxaan ñëpp danañ ko xam. Ndax jaloore kat gannaaw borom moo tax lépp ci mbindam bi gannaaw sëñ bi la ko wax, lépp ci mbindam bi gannaaw Sëriñ Tuubaa la ko bind. Di ko tagg marché mboolem ay taalibe yu mag, tagg ay doomam, tagg ay bokkam, tagg ñëpp. Bala ngaa kii rek am ku naan Sëriñ Tuubaa amal mbokk, am na mbokk de, di ko ñëpp amee, am na mbokk yu baax a baax a baax a baax, am na bokk di ah nit mën naa ñàkki bokk, xanaa kay la des jëriñoo ci moom ak bokk da koo doxut. Boo bëggee jëriñ ci moom dëgg doo jaar ci wetu bokk gi, da ngay jaar ci tasawuf bi wetu taalibe gi. Waaye am nay mbokk yu baax a baax, tagg na bokk yi, tagg na taalibe yu mag ya, tagg na doomam ya, tagg Sëriñ Tuubaa ci yoon xam ne siiraam sépp, yoonu dem géej géej del see Jolof a Gànnaar fépp, lu ci waay bëgg xam ne dëggal ba sa nopp ma wax lépp. Loolu ko sëñ Moussa kon sëñ Moussa Sëriñ Tuubaa la liggéeyal na ko ba tudd Xaadimul Xaadim. Sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasuul. Sëñ Fadilu Mbàkke moo ko tudde woon Xaadimul Xaadim, nee na moo ko tudde woon tudd sama doom. Gannaaw Sëriñ Tuubaa nag sëñ Moussa sëñ Fadilu Mbàkke moomu la jébbaloon boppam, te bu tamit def ko de. Ndax gannaaw Sëriñ Tuubaa mag ñëpp a gëlëmoon, da nga daane fi diir bu yàgg kenn xamut looy def. Ndax ma doon sëriñ bi waaju ko am, waaju ko gisoon mu gis la, koo mën a tey gis du tax mu saf la. Sëriñ bi gaa yi ko amoon te ñàkk ko, kuñ mën tey ñàkk it du tax ñu faale ko. Sëriñ bi gaa yi ko amoon te xewle ko moo tee ñu dëgg mu far di jooy ba fekki ko. Sëriñ Tuubaa ña ko amoon te ñàkk ko bëggatuñu woon dara, bëgg fi xooltuñu woon kenn it, amatuñu soxla ci dara moom. Moo tax ngërëmaane loolu nag ñëpp la daloon. Cheikh Moussa dafa defoon listixaar ne fii laay toog rek doomi Sëriñ Tuubaa ji fi jëkk ñëw ma jox sa bopp. Ba mu defee loolu Cheikh Modou Fall dina fa jariñ waxtu woo xam ne bii bees na gerte yi jaag dugub yi def lépp mu fab lépp jox ko. La cay firnde mooy sama ndey mii la ca teg jox ko ko man mii. Kon man loolu moom fekke ma ko waaye dégg naa ci loolu yi waaw.
Loola nag mooy njëbal sëñ Moussa ci sëñ Fadilou Mbacké, mus caa dellu gannaaw. Li mu ko tagg ci ay way kenn xamul ak bëreem ak rafetaayam. Kon sëriñ Fadilou Mbacké moo doon sëriñam gannaaw sëñ Bamba, nëbbu ko làqu ko ca la nekkoon itam nag. Dafa na man Ndiame dóor nañ ma, kalaame nañ ma ngir yow ca boobee tuuti kon ñu tëj ma, wala bi nañ ma zaahir baatin, waaye jaral nga ma ko, Yàlla noppi na. Wasalaam.
Ko dox ca gën jaa rafeti anam nag. Waaw, bëgg lu baax lool. Waaw, ndax koo gis mu naan ndax noonu ko la mag ñi ànde woon, li muy seere nii seet ko loolu. Waaw, kenn yebul leen kenn, loolu lépp mag ñi ci lañ daan seere wante di jàppante. Waaw, kenn ku ne la na ci yow da sa morom dalay neex lool. Waaw, looloo waraloon ànd ba mën a rafet. Kooku nag ci ñim des ci ñoom, ñun dañ leen di jàpp te yéen des na ci yéen. Waaw, ndax sa safo gi ak jàpp gi ca jéego yu mag ñi la ak seen watit ñoom. Waaw, kon nag seen mbor moomu ñu di ko xeñtu, seen jéego yi, jéego yooyu ñu doon dox ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale rek ñun bañ mën koo dox ci gën jaa rafeti anam. Waaw, kenn ku ne fa nga nekk, kilifa gañ lay xoole, Yàlla na sëñ Tuubaa dimbale ba nga xam ne lam yore woon lépp da nga ko mën a def ba noppi ne li nga yéene ci sëñ Tuubaa yi nga mën ko def. Waaw, moom it ñu ngi koy jàpp bu baax a baax, ndax fu muy waxee sëñ Tuubaa rek la lay wax. Waaw, sëñ am foo gisee sëñ Tuubaa rek, waaw, lay wax mag ñi sëñ Tuubaa, mag ñi sëñ Tuubaa.
Sëñ Fall de loolu dugguma la, ñun démb ci bëccëg bi ñuy waaj pour ñëw fii, dañ doon waxtaanee sëñ Moussa. Waaye bi ñuy waxtaan dañ ni sëñ Moussa, sëñ Moussa, képp koo xam ne nit sëñ Bamba nga te dox nga ci yoon wi di dalil ñëpp xam sa Pastef ci yoon wi, sëñ Moussa Ka bëgg na la ba woy la ba woy sëñ Thierno Diouf. Kon bu ngeen toogee fii sëñ bi, loolu firnde la démb ci bëccëg rek lanu koy xalaat ñu ci waxtaan. Waaw, ca cat la am la, am la. Waaw, yow Thierno Diouf, waaw, yow Thierno Diouf mooy wax. Waaw, kon sëñ bi, waaw, firnde la. Waaw, wallaay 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 wallaay.
Suñu at bariwul yéen.
Man de Yàlla dimbale na ma ba.
Waaw.
Xam naa ko bu baax ci say.
Waaw, yow xam nga ko.
Kere bi ñu koy denc de, fekke naa ko. Ñetti denc laa mos a fekke yu Sëriñ Fallu wax ne ku fi ñëw tey jii tàggoo nga ak bakkaar, mel ni ba ngay juddoo ci liir. Ñetti denc laa mos a fekk ci Touba. Benn bi Sëriñ Moussa Ka mii la. Benn bi sëñ Mor Seck Tàqe mii la. Benn bi ku ñuy muy wax Modou Sow, taalibe tërbiye boobu sëñ Fallu. Ñett ñii de laa mos a fekk seen denc. Waaw, waaw, waaw. Sëñ bi wax ne ku fi ñëw rek jéggal nañu la. Loolu moom fekkee naa ko. Kenn nettali maa ko fekkee. Waaw, maa fekkee. Waaw.
Jërëjëf.
Dama cee waxoon naa ko sëñ Fallou mi. Dama cee génn.
Waaw. Loolu dama la koy junj rek.
Waaw.
Ànd na ak sama maam mu di ko nettali ab xese bu gudd ci yoon wi ko Sëriñ Tuubaa yónni woon Kees. Loolu moom damaa toog ànd ak soxna Faati Mbàkke, ndax mbokkam moom mu ko jege, muy waxtaan ak moom, loola dama ko fekke. Ci firndeel la nag ne sëñ Moussa moom lambutuuma ko. Dama dëkk ak moom, bokk ak moom, jaxasoo ak mag ñi. Waaw, yu bare bare ma fekke ko ca nag. Loolu moo tax. Loolu moo tax kon nag waxtu Yàlla wi jot na. Li ngeen mujjee, la ngeen ci bëgg Sëriñ Tuubaa Yàlla leen ko ci defal. Yokk ak mucc ak wér ak yàgg ak yàgg fi lool, saa rek barke borom Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ci jataay bii nga xam ne benn la ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy defee ci kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak suñu jawriñ ja, suñu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim, muy ëttub sëriñ Moussa Ka. Mu mel ni bis bii ñu ko jagleel, bis la boo xam ne mënees naa wax ne bisub alaalamul islaami yépp la, waaye rawatina nag nun murid yi. Ndax kat li tax ñu wax ko mooy Cheikh Moussa Ka dafa def liggéey boo xam ne maanaam ñëpp ñi ngi ciy jariñu, liggéey boo xam ne képp ku xool rek da nga ci gis sa bopp. Ba tax na bu dutoon dara it moom bisam ñëpp a ci war a jàpp, ndax liggéeyal na ñëpp, rawatina nag yoon wi moom. Toujours damay wax ne Manees naa wax ne Serigne Moussa, maanaam li ñuy wax xaamuus, dictionnaire la ci yoonu murit bi, ab delluwaay boo xamante ni bëri na lum leeral loo xamante ni bu du koon ak moom, yaakaar naa ne moom ak jaaxle gu rëy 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 dana am ci yoon wi. Waaye moom ci farloom, xam-xamam ak bëgg Serigne Touba tax na waxuma la jëmmi Serigne Touba ji, waaye lépp Serigne Touba du ci bàyyi dara. Da koy topp, xeñtu ko, sew-sew ya ci am yëpp mu bind ko, bàyyil ñu ko ba tey jii ni ñi di ko jariñoo. Kon liggéey la boo xam ni gannaaw bu ci buñ ko bokkee al alamul islam yi, muy monde islamique bi yëpp, waaye rawatina nag yoonu murit moom, ku ci nekk boo ko yëgee boo ko yëgul, defal na la liggéey boo xamante ni bisam yaakaar naa ne war ngaa jàpp ne kenn warul la caa jiitu. Ndax ku ci nekk fa ngay jofi joxe fa sa bopp, ku ci nekk muy sëriñ bu man di doon rek, def na ci yow loo xamante ni ci wàllu taalif, leeral say biographie, say jaar-jaar, la ko dalee ci juddu ba ba ci njàng maag ba ca wàccub liggéey ba, defal na la ci sëb sëriñ loo xamante ni tey jii yaa ngi ciy jariñoo loo xam ne bu du ko nag moom, wax dëgg Yàlla, xam nga dana jafe lool. Kon mu mel ni bisam bisum ñëpp la. Kon gannaaw buñ fi ñëwee ci tànk yooyu, tànk gis ne lim liggéeyal lislaam ak lim liggéey ci yoon wi, dañ fay ñëwaat yeneen tànk yoo xamante nii nag suñu waajur ci boppam da ko seqoon ak moom, muy Baye Serigne Jatara. Ndax seen diggante, yaakaar naa ku xam Sëñ Moussa, xam Baye Serigne, xamoon nga seen diggante, muy mu doonoon diggante bu sori lool. Ba Serigne Moussa nga xam ne do li nga xam ne mag ñi ñu yéeme lañ, Sëñ Moussa it li lay xamal ak bëggam Serigne Touba akuk taalibeem mooy képp kum gis ne rek am nga dara ci cofeel ci sëriñ bi, waxuma la sëriñ bi, waaye moom ci boppam dalay daal di def ni sëriñ bi rek. Loolaa ko boolee la woon ak suñu waajur, gis gum gis ne mi ngi doon yëngutu ci sëñ bi, gis gum gis ne ko soppoon sëñ bi la, looloo taxoon moom it mu sopp ko, def ko doomi boppam, taf ko ci boppam, ba àgg ak moom foo xamante ni sax yaakaar naa ñi fa àgg ak ñoom bariwut. Ndax àggoon na ci ba ci yëkkati doomi boppam, muy doomam ji jigéen, jox ko ko, yëkkatiwaat doomam ju góor teg ca, yëkkatiwaat ay yeneen ak yeneen jox ko, daan na ko lii de laa am, su ma amoon leneen it jox la. Waaw, gëm naa ne bu Sëriñ Bamba ñëwaatoon it ci asamaaw sa la lay yóbbu. Noonu la ko suñu waajur daa nettalee. Waaw, lii daal laa am, waaye gëm naa ne su Sëriñ Bamba ñëwaatoon ci àdduna it ca kaw asamaan sa la lay yóbbu. Loolu li muy tegtale mooy bëgg gum bëggoon Sëriñ Tuubaa rek, ba képp kum gis nga ji ci yëngu it mu jàppale ni boppam. Kon Sëñ Moussa nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla, liñ mën a wax rek mooy Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ndax liggéey na ci lislaam liggéey boo xam ne, ndax moom boo seetloo ci am mbindam, am na ñoo xam ne bu ñuy bind ñaare ci benn wet la ñuy bindee, ci wàllu taarix wala wàllu siira wala wàllu taggaate wala wàllu waaraate. Waaye Sëñ Moussa ay mbindam dafa boole yooyu yëpp. Booy liir ay mbindam da nga ciy gis siira, gis ci taarix, gis ci waaraate, gis ci soññaate, yëpp da koo boole. Maanaam yi nga xamante ni waykat yi dañ koy waykat bu ci nekk benn rek la cee jogo, Sëñ Moussa daa boole yëpp moom dugal ko ci ay wayam. Ba tax na boo koy jàng da nga ciy mën a jariñ ci wàllu siira, man cee jariñ ci wàllu taarix, man cee jàll ci jariñu ci wàllu waaraate ak soññaate yëpp. Kon liggéey la boo xamante ni wax dëgg Yàlla, liggéey la boo xamante ni it li ma koy waxee, ku mel ni Cheikh Abdou Kami, ama ne ko Sëñ Moussa nag jot na moom ñi wane ko ni mu wane woon suñ jëwriñ ji, moom Sëñ Moussa it daa jot ñi wane ko, ndax liggéeyal bi mu liggéeyal Serigne Touba kat àgg na foo xamante ni faaw dañ koy wane ji moom. Sëñ Touba moo mel noonu, ku ko jëfal ku ne bis sa bis moom faaw nga jot ci sab añ, faaw nga jot ci. Moom nag fi mu ne jot na ñi wane ko. Waaw, wane gi it mooy fas yéene lépp lu mu liggéey woon, ñi lañ ca man ci kemtalaayal kàttan ñi dajale ko ba bindaat ko mbind mu wér, móol ko, def ko ci bande, tasaare ko, def ko ci ay bibliothèque yoo xamante ni képp koo xamante ni yittewooti nga ab liggéeyam, boo demee boo ciy gëstu, gëstu gi mën a jàppandi. Loolu dafa jot, yaakaar naa ñoom it ñi ngi ciy yëngatu ba yaakaar naa balaa yàgg rek incha Allah loolu dana mën a sotti. Kon moom it jot na ñi wane ko, ndax maa ngi dégg rek ci Sëñ Jili Jaañ moom sëñ Baye Mut Jaañ mi nekkoon ci Daara Kamil, muy nettali lu am solo ci Soxna Astu Gaawaan. Mu ne moom it noonu la fonke woon taalifi Sëñ Musaa Ka. Nee na bu masaan di diglu xaside yi, buñ jàngee xaside ba mu yàgg danaan ah kooku nag de moom wax dëgg Yàlla moom de lii la wax ci jëwrinam ja, Waaw, li la wax ci jëm ne kon nag dem leen indi taxaar bi. Taxaar bi lim ci jublu mooy cassette bi. Ñi diglu Moussa nag moom lan la wax ci suñ jëwriñ ji, ginnaaw moom loolu lee la wax ci jëwriñam ji. Waaw, moom it mu ne léegi nag nañ diglu Moussa nag moom it lu mu wax ci suñ jëwriñ ji. Waaw, kon loolu lay xamal ne sëñ Moussa moom wax dëgg yàlla moom jot na daal moom ñi xamle ko bu wér. Ndax maanaam waxuma la biir réew mi, waaye boo demee ba bitim réew, tubaab bi sax fi ne dañoo def ay gëstu ci moom, gëstu yu wóor a wóor. Man maa ngi ciy dégg benn américain boo xamante ni benn gëstu la def ci moom, gëstu bu yaatoo yaatu boo xam ne léegi nag ginnaaw jàmbur yi ak tubaab yi ñoom ñoo ciy tàmbalee di jariñu njariñ loo xam ne kon nag ñun moom loolu wax dëgg yàlla war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon day mel ni ñun daal wax dëgg yàlla ñu ngi siyaare ñëpp. Siyaare bi it ñu ngi ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo fi nekk ab xalifaam tey jii di Serigne Modou Ka, di ko jaarale ci mboolem ñi nga xamante ni ñoom la njaboote, njabootu Sëñ Moussa Ka gépp, muy góor ak jigéen ñëpp, ñu ngi leen di siyaare ci bis bi. Tey gën a feddali kóllëre gi nga xam ne suñu wayjur sëqoon na ko Cheikh Moussa Ka. Ni ma ko waxee woon, moom dafa fonkoon Baye Serigne, bëggoon ko bëggeelu xol goo xam ne da ko daa gane ji. Bi mu nekkee Mbàkke daana toog ànd nekk ak moom ci kër lu mat 2 weer ba 3 weer, ba ca la ko defalee woon taalif boo xamante ni wu yéeme la, nga xam ne ci Baye Serigne la ko def. Boobu dafa ñëwoon rek seet si ko, fekk ko fa, mu laaj xalima ak kayit rek, defal ko ci taalif boo xam ne mën na 30 bayit ak lu topp. Waaw, ca tàmbale ba rek ca lay waxee ne: ma dénk fii waa kër sëriñ Jatara dénk buy jariñ, fëriñ ñiroowul ak këriñ ji ilimaan du dem kaso, ngir Mbàkke seen maami cosaan, waa Njataraay seen ilimaan. Ba tey sëriñ mooy ilimaan, moo foo ko maam ya pas-pasu. Aalim la, am kaang la, xam na alquran, aalim la, mës sa jabaraan, mooy jiite shahru ramadan, du gag du naas loo ko nosu. Xam nga kon loolu wane ne kon moom wax dëgg yàlla seen diggante, diggante bu rattax la woon, diggante bu kii la woon. Kon nag ñun saa bu nekk dañuy xeñtu loola di ko feddali kóllëre gi ci njaboot gi mu fi bàyyi. Tey ñaan rek suñu borom defal leen ak wér ak gudd fan ak kattan ba yéene ji Cheikh Moussa amoon, ñoom ñi mën ko ko àggaleel ci nam gën a rafete. Yéene jooju it ak kóllëre ga yemutoon ci sëñ Moussa rek. Borom kër gi tey di Cheikh Mouhamadul Kabir, moom it tànk yooyee la jaaroon ba saxaloon na ajjuma ju jot kër Baye Serigne la ko daa yendu. Saa bu jullee ajjuma ba jot mu tase fa ak ay ñoom sëñ Balla Jatara, ay rakki Baye Serigne yoo xamante ni foofu la ñuy yendoo waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci diine, waxtaan ci alquran, waxtaan ci sëñ bi ba takkusaan jot ñu soog a kii. Saxal na ko ba demee ba mënatu ko, da daa yebal doomam sax ngir muy fekk ji. Ba bi fi Baye Serigne jógee, loolu bàyyiwu ko, da koo jokk ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy taawu Baye Serigne, nga xam ne bi mu demee ba mënatu sax day yebal doomam ne ko demal teewali ma fa. Loolu kon ñoom diggante bu yàgg la, bu rattax la, boo xam ne ñu ngi koy gën a feddali ci njaboot gi, di ñaan it Cheikh Moussa yàlla fayal ñu ko. Leneen la ci toppit mooy ñi xam ne Cheikh Moussa ni ñëpp doonee mbokkum Sëñ Tuubaa ni la ko doonee. Maanaam moom dafa am lu mu gis ci Sëñ Tuubaa ba mu jaral ko mu jaay taalibe gaag mbokk gaag lépp jëndi ko ak taalibe. Waaye mbokkum Sëñ Tuubaa la mu ko jege lool, ndax moom maam Maram mooy maamam ci ñaari côté. Maam Maram mi nga xam ne mooy maami sëñ bi, maamam maami sëñ Moussa la ci ñaari côté yëpp. Ndax yaakaar naa su ma juumut, soxna Afsatu Sekk mi nga xam ne mooy way juru sëñ Moussa wu jigéen, soxna Afsatu Sekk moomu, soxna Asu Mbàkke mooy way juram. Soxna Asu Mbàkke moomu, ma Abdu Mbàkke mooy way juram, ma Abdu Mbàkke maam Maram. Kon kooku maam Maram maamam la. Nga demaat ci beneen côté, soxna Afsatu Sekk moomu, way juróom wu góor Ahmadou Sekk la tudd, Amadou Seck Tafsir. Amadou Seck moomu soxna Seynabu Mbàkke moo ko jur. Seynabu Mbàkke moom maam Maram jur ko. Kon mbokkum ñëpp la. Moom kay dafa gisoon ci sëñ bi ak bëggam sëñ bi ak pësteefam ak taalibeem, moo taxoon mu jaay yooyu yëpp. Ba fi ne ñu bëree bëri, rawatina ci sama maas gi nga xam ne ci gone yi lañ bokk, dañuy jàpp ne sëñ Moussa moom ab jàmbur la boo xam ne daa ñëw noonu rek jox si ci yëf yi. Waaye nañ xam ne maam Maram mii maami sëñ bi mooy maamam, nii la dem ak sëñ bi. Waaye dafa gis loo xamante ni ci sëñ bi, gis na sëñ bi moom maanaam loo lépp lu waay bëgg ci moom da ngay jaay lépp rek jënde ko ko ak taalibe. Moom moo taxoon mu jaay mbokk gaag lépp topp ci sëñ bi rek. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko ngay ngeen ji fay, te ñu gën a góorlu bu baax a baax. Li ma doon wax rek, ñu fexe ba trace bi mu fi bàyyi, muy ndono li mu fi bàyyi, ñu jàpp ko bu baax, sàmm ko bu baax. Loola nag mooy fexe ba ay taalifam, ay li mu fi bàyyi lépp, ñi gëstu ko gëstuwaat yu wér. Donte ne am na ci liggéey bu am solo boo xamante ni nag Serigne Saliou Kam mii nga xam ne doomam la def na ko ca ci wàllu mbind maak mool gaak yooyu yëpp, waaye ñi gën koo yaatal, fexe ba luñ ci gën a mën a dajale ñi dajale ko bu wér, def ko ay cassette ñi jàng ko, def ko ay téere ñi mool ko, defal ko bibliothèque boo xam ne daal képp koo xam ne day gëstu ci sëñ Moussa wala nga gi gëstu ci yoon wi, la ko dalee ci yoonu murit, ci Serigne Touba ak ay doomam ak ay sëtam ak ay seexam yëpp, sëñ Moussa bàyyiwul dara. La ko dalee ci yonent bi, jàpp Serigne Touba, jàpp ci ay doomam ak i seexam ak i sëtam ci yoon wi lépp bàyyiwul dara, lépp bind na ci, wax na ci. Kon nag liggéey boobu dañ ko war a toppatoo toppatoo bu baax. Ndokkee nag bi nga xamante ni ñi fi bàyyi bàyyi nañ xel loolu ba tàmbale nañ di ci gëstu ak di ci yëngutu, ba taxawal nañ ab kuréel boo xamante ni yaakaar naa balaa yàgg dañ tàmbale seen liggéey. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di gërëm, di sant mboolem ñi nga xamante ni ñëw nañ ci bis bi ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw ci. Ndax sëñ Moussa moom yaakaar naa ku ñëwut it am nga yéene ñëw ci, ndax yëg nga ne ci sa bopp defal na la loo xamante ni mënoo ko fay. Kon nag bu bisam ñëwee, ni ko Cheikh Mourtala si doon waxee sànq rek, war nañ di ko fàttaliku. Ni mag ñi nag boo gisee ñi di leen defal bis, defuñ ko ngir cakkaay rek wala def ko ngir lekk ak naan kese. Dañoo bëgg buñ fi ñëwee, ku ci nekk boo fi ñëwee nga gëstu mag moomu lam nekke woon ci ak njub, ci mbaax, ci liggéeyal sëriñ bi ak ci liggéeyal lislaam. Nga gëstu yooyu ak jikko makaarimal axlaaq yañ yoroon, boo ko xamee ba noppi nga di ci jéem a roy lum néew néew. Ba ren ji boo fi ñëwee nga jël ci donte benn jikko la boo xamante ni da nga naan ah man ka sëñ Moussa dégg naa ku meloon nangam la ci makaarimal axlaaq, nga jël benn jikko booba fas yéene koo jikko woo ba déwén. Bu déwénee nga jëlaat beneen di ko def noonu, bu yàggee rek daanaka mënees naa wax ne am sëñ Moussa ngay daal di doon wala nga jege ko. Kon bis yi buñ koy fàttali ko loolay njariñ li. Bis boo xamante ni defuñ ko rek ngir lekk ak naan wala ngir daje fii ci Mumbai rek. Bu ko defee yooyu it day daal di am solo ci bis yu mel nii, ñi di ko ci fàttaliku bu baax a baax. Kon war na ñi di leen ñaanal, di leen fàttaliku ci seeni jikko ba mar leen roy. Sëñ Moussa it niñ doon wax ne ab delluwaay la ci yoon wi, li ñuy wax dictionnaire, parce que fi ne bëri na, ndax li la koy gën a xamal bëri dafa bëri borom xam-xam yoo xamante ni dañ koo tegoon fu wóor a wóor ci ñoo xamee ne dañ leen a naw. Mën naa cee cité ku mel ni sëñ Sam Mbaye. Sëñ Sam ku tegoon fu sori sëñ Moussa la, ndax xam-xam sëñ Moussa bu wér a wér. Ay bëri na lu muy référé wu ci sëñ Moussa lool. Loolu it lam lay tegtal te sëñ Sam du ko ndaw. Waaw, sëñ Sam du ko ndaw. Kon nag bu demee ba jël ku mel ni sëñ Moussa di référé yu ci moom, ñun war nañoo xam ne kon ki ñu am du ko ndaw. Kon war nañ ko fonkaat bu baax a baax. Bokk na ci lii tegtalee maanaam baaxu mag ñi, suñu waajur daana ko nettali sëñ Moussa ni muy sonnee ci gëstu. Wax nañ ne am na ci gëstu yoo xam ne da ko daa jaral taxas laxas dem ba fa fañ wax ne foofu la riwaaye ba jógee. Maanaam bu diggee benn riwaaye, benn nettali boo xamee ne da cey def gëstu, léeg-léeg da koy jaral mu dem laxas dem ba ca dëkk bañ ne foofa lañ ko nettalee, ngir rek bëggam xam-xam ak nu ko maanaam gëstu ñoree. Bokk na ci loola li ci tegtale ba tey ci moom ab xam-xamam ak gëstoom bu yaatu. Wax nañ ne bi ñuy taarixal Serigne Touba ci ak ganem àddunaam, maanaam barab bi mu ganee àdduna ci njëlbéen, dafa amoon ñoo xam ne xañ na bañ bindee ku ci mel ni manees na ko wax sax, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana. Yooyu yëpp buñ koy nettali nag dañ koy nettali ngir xamle ne mag ñi ñoom ñoo bokkoon benn bëgg-bëgg, ñoo bokkoon benn pas-pas, ñu woyof lañ woon, ñoo xamante ni dëgg rek moo leen ñoroon. Maanaam daawuñ bind ngir seen bopp, daawuñ bind ngir bakkan, lu ñuy def lu ne dëgg lañ cee xool ak itam ak bëgg sëñ bi kese. Sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ba muy bind fi barab bi sëñ Touba ganee àdduna, dafa waxoon ne Sëriñ Touba mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax Nja bay na ndulo wa dala. Moom la loolu la njëkkoon a bind. Maanaam bi mu ko bindee Cheikh Moussa Ka bi ci bëtam tegee, Baye Serigne moo ko daan nettali, nee na Cheikh Moussa bi ci bëtam tegee fa saase la ne ko ah Cheikh Mouhamadou Lamine laysal amru hakaza de, waaw mbir ma de nii de xam naa de demewut nii de. Nee na fa saase moom Cheikh Mouhamadou Lamine daal di jël big daal di farlam bindoon moom, pour wax ne la ñoom mag ñi niñ defaroo. Moom dañ ko nettali, sëñ Mouhamadou Lamine dañ ko nettali. Kii nag moom ñëw ne ko nag ah xam naa ne niñ la ko nettalee de xam naa ne demewut nii, waaye fa saase la daal di ngir ak defaram la jël big rek far ndaa ne ko léegi mbir ma numu. Cheikh Moussa daan ne ko man de Sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali, Sëriñ Tubaa ko nettali. Xam nga loolu moom kon lu leer la. Sëñ Mbàkke Buso ma nettali, nee na Sëriñ Tubaa moo ne ko Mbàkke Bawal day moo ma gënal ci dëkkuwaayu àdduna yi fu dul Tuubaa ngir yett. Mbàkke Bawal moo ma gënal ci dëkkuwaayu àdduna yi fu dul Tuubaa ngir yett, ngir Mbàkke Bawal laa gënee àdduna. Fa laa njëkk a taggee Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, fa la ma Cheikh Omarul Fuutiyu Taal seet see woon. Kon loolu moom tegtal bu leer la ci am, nga xamante ni Sëñ Mbàkke Buso ko wax, Sëñ Tuubaa ko nettali. Kon nga xamante ni loolu rek di wane ne ñun tey jii fi ne fii jamono toll ci gone yi nga xam ne bëgg àdduna geek maanaam ñàkk respectante gi, am na ñoo xam ne bu doon ñooma maanaam dañuy daal di bëgg a sigi ñu ca lañ bind. Waaye gis nga mag ñi ñoom niñ defaroo rek, maanaam nga xam ne tey loolo bu du toon ak moom maanaam mën nañoo dem ba jëmmi jamono loola ñi corrigé ko, te gis nga ñoom fasaasa rek lañ koy tey mag ñu baax ñëpp noonu lañ meloon. Kon loolu lii bokk na ci liy tegtale ne moom ku yoon wi ñor la, ku ab gëstu ñoroon la. Kon nag ñu nit dañoo war a def suñuy gëstu ak suñuy yitte yëpp jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal nañ ko suñ jëwriñ ji di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Ni mu ko wanee woon, am nag ñu jug nag, jot na nag Sëñ Moussa am ñu jug nag wane ko bu wér a wér, ku ci nekk la nga ca manee, ndax liggéey bi dafa yaatu. Ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha waxoon ci yoonu murit rek, nee na yoonu murit ñeent la soxla. Soxla na borom xam-xam, soxla na boromum xel mu rafet, soxla na borom kattanu yaram, waaye soxla na borom alal. Yëngatu boo gis muy doxit ñeenti ñii da koo soxla. Kon nag buñ jugee bay liggéeyal Cheikh Moussa, ñeenti ñii soxla nañ leen ci, parce que bëgg nañoo tàmbalee liggéey boo xam ne te sumb nañ ko, soxla nañ leen ci ñeenti ñii ñëpp. Kon nag képp koo xam ne ci njabootu Cheikh Moussa nga, muy góor muy jigéen ak foofa mën a bokkee liggéey bi, ñeenti yi moom doo ci tële benn moom. Boo mënta boole yëpp it tëlewoo yëpp moom. Waaw, am na ñu Yàlla defal kàttan nag ñu boole ñeenti yëpp, waaye am na ñoo xam ne àgguñ foofu. Am na ñu ci mën a am ñett, am nañu ci ñu mën a am ñaar, waaye bokk tëleendoo ñeent yëpp ne moom du am fenn moom. Yàlla moom bu bindee nit faaw nga boole ñeent yii, muy xel mu rafet wala xam-xam bu rafet wala kàttanug yaram wala kàttanug alal. Léegi nag kon liggéey bii na ci ñëpp jàpp, xam ne defaluñ ko kenn nag, bu kenn jàpp ne ñoom diw sàngam wala kër sàngam ñoo ko jagoo ba tax nga bëgg a croiser les bras, déedéet. Liggéey la boo xam ne da ngaa war a gëm ne maanaam looy fay Cheikh Moussa Ka la, loo lu mu la lebal loo koy fay la. Maanaam bu fekkee ne borom xam-xam la, sa xam-xam boobu nga génn ko def ko ci liggéey bi. Bu fekkee ne borom xel mu rafet nga, nga jàpp ci sa xel mu rafet, su ngeen defoon nii man de gis naa ne nii nangam la. Su fekkee ne borom kàttanu yaram la, lépp lu ñuy defal Cheikh Moussa Ka tam aju ci kàttan, sa kàttan googu nga defal ko ko ci te Yàlla tax. Bu fekkee ne koo xam ne ni alal nga ma ne nga yëkkati sa alal bu dee lu ñuy finance, te loolu nag bi ci gën a am solo ci la bokk, ndax liggéey bi moom yaakaar naa yeneen yi ci des moom macha Allah moom kër gi moom maam du ko tumuranke, mooy xel mu rafet meeg xam-xam beeg kàttanu yaram gi. Waaye am na ci loo xam ne nag alal la koy def, alal jooju nag ñi Yàlla dénk as tuut te moo xam wala réew Sëñ Musaa la wala ab taalibeem la wala koo xam ne sopp nga ko ngir Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim, kooko na xam ne liggéey bi ab liggéeyam la, la ko Yàlla dénk ci kattan ci alal mu cof ci as lëf jàppe ko ci liggéey bi. Loolu daal ñi ngi koy barkeeloo ci bis bi, di ci soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp. Ñoo ngi sant nag di gërëm mboolem koo xam ne teew na ci bis bi ak noo fi mën a teewee rek ak noo ci mën a jàppe. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant ki nga xam ne moo fi nekk di ab xalifaam, di ko ñaanal Yàlla moom it suñu borom gën ko fee yàggal, may ko kàttan ak wér ba li Cheikh Moussa yéene woon ko, ki mu fi wuutu yéene woon ko muy Cheikh Mamadou Kabir, suñu borom defal ko kàttan ak wér ba mu àggale leen ko. Di sant mboolem nag njaboot gi ñëpp ñëpp, la ko dalee ci Cheikh Fallou mii nga xam ne tey jii moo fi wuutu moom it Serigne Mouhamadul Kabir Ka, ñoo ngi koy sant bu baax ak rakkam ji di Serigne Cheikh Abdou. Wax dëgg Yàlla ñoom it yoon wa seen way jur wa jaaroon rek ca lañ jaar. Boo gisee moom it ñi di ko topp, ñoom it di ko kóllëre gi ñi di ko jokk ci ñoom ba léegi, ñoom it wax dëgg Yàlla yoon wa leen seen way juree jaare la woon ca lañ jaar rek, wàccuñ ko. Kon ñoom it ñi ngi leen di ñaanal suñ borom defal leen fan wu gudd ak kattan ak wér ba yéene ji seen way jur ak seen maam amoon, Yàlla defal leen ci kattan bañ mën koo àggale ba am ci lu kawe njort. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, képp ku ñëw teew wala ku bëggoon a teew te am gàllankoor, ñoo ngi lay ñaan faj, ñoo ngi lay ñaanal fajuk aajo ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Moussa Ka, barkeb Serigne Ousmane mi nga xam ne mooy ay waajuram. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax ci fekk gi ma fekk bis bii, bisu Serigne Moussa Ka bii.
Fi teew dafay teewal bépp jullit nag. Xam naa ne jullit yëpp am yéene ci mbirum Sëñ Musaa. Mbirum Sëñ Musaa de fu mu yëggut mën naa ne ci yéen ak njabootam laa ko mën a adressé, waaye bu ngeen jógee woote ko taxaw ci ñëpp dinañ ci ñëw, ñëpp dinañ ci wax, ndax Sëñ Tuubaa ñor na Sëñ Musaa Ka, ñor na ñëpp, ndax Sëñ Musaa Ka Sëñ Tuubaa ñor rek, Sëñ Musaa Ka ñor na la. Kon maa ngi koy dale ci moom, fekkoon ay doomi Sëñ Tuubaa kaw suuf de, bu ñu leen ci wooyee danañ ci teew wala ñu teewlu ci, rawatina ay sëtam, rawatina ay taalibeem. Sëñ Musaa Ka Sëñ Tuubaa ñor, Sëñ Tuubaa Musaa Ka ñor na la. Ju leen seere bu ngeen jógee de, bu ngeen ko wootee de ñëpp danañ ñëw, bu ngeen ci yëngoo ñëpp danañ yëngu, bu ngeen ci yëngoo ñëpp danañ yëngu. Sëñ Musaa Ka ñëpp la ñor, Sëñ Tuubaa ñor rek Sëñ Musaa Ka ñor na la. Kon nag jóg leen seet Cheikh Abdou, Sëñ Musaa Ka laa ne mbiram fu mu yëggu ci yéen la, waaye bu ngeen jógee dañ ci xam dara, bu ngeen ci yëngoo ñëpp danañ yëngu, bu ngeen ci wootee ñëpp danañ ñëw. Dafa Sëñ Tuubaa su noonu kaw suuf benn wooyee danañ ñëw, ndax Sëñ Musaa Ka Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa la boo ko xoolee ba nga moom la taxawee, rawatina Sëñ Tuubaa yi nag, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi, su ngeen ko wootee ñëpp dinañ ñëw, ndax ku ñëw Sëñ Tuubaa nga fi fekk, boo ñëwee Sëñ Tuubaa moo lay fay, ndax Sëñ Musaa Ka Sëñ Tuubaa rek lay wane. Ko Sëñ Musaa amul Sëñ Tuubaa am, Sëñ Musaa Ka amul Sëñ Tuubaa moo am, moom la jibi Sëñ Tuubaa taxawee. Kon maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mbir mii yàlla Sëñ Tuubaa jàpp ñëpp, yàlla ñu ko wuy si, te ku wuy si tam léegi nga indi say xéewal jàpp ci saayir baatin barke Sëñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci bis bu tedd bi, ci kër gu tedd gi ñuy defal bis bu tedd jëmm ju tedd muy sëñ Moussa Ka mi nga xam ne mooy xaadimul xadim, te loolu kenn nattabliwu ko ni Sëriñ Tuubaa doone xaadimu rasul, noonu la sëñ Moussa doone xaadimul xadim. Ni nga xam ne it ni la sëñ Tuubaa def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fonk ko ak tagg ko ba wax ne salaatu sitta bi marxi sitta taati batta ma anti saay, juróom benn weer tagg la, juróom benn weer dama ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la sëñ Moussa def sëñ Touba, bind ci moom lu kenn xamut nu mu toll, bind it ci yoonu murit, bind ci ñi àndoon ak Sëriñ Touba, bind it ci islam, ci ay laabiire ak ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne jullit yépp dañ ciy naan di ci jariñu. Bis bi it bu yàgg la ci taarix, ñu di ko dundal, di ci fasaale mboolem taalibe yi, di fa ci fasaale mboolem jullit yépp ak fu ñu mën a nekk. Yiw wi ci wàcc ak wiñ ciy góobe wépp fas nañ ko yéene bokk ak mboolem jullit yi. Moom nag la ma waxoon biig sëñ Saliou ambassadeur moom sëñ Modou Moustapha waxoon ko, mooy sëñ Moussa Ka borom xarnu la, borom jamono la, waaye suñu borom moo ko jël dugal ko ci biir sëñ Touba. Ndax sëñ Touba lim defal yonent bi, noonu yonent bi amee ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba tam jafe lool, noonu la sëñ Touba amee ku mel ni sëñ Moussa tam jafe lool. Bur yàlla mës la yónni yónneen buy waxee lu dul ca làmmiñ ñami woo lay waxee. Soo ko gëmul jàngalu ma arsal naa ba ca lisaani xawmi yi mokkal naa. Cheikh Bamba lim rëy rëy may wolof la, njool màkk lay tagg te moom arab la, moo tax mu tagg ko ca arab yam nàmp, ma nit ma tagg daam wolof yim samp. Waaw, kon loolu mooy cosaan bi, mooy delluwaay bi. Tagg yi it sëñ Touba moo ne ko jaloore gannaaw borom, mu wax ne it la sëñ Touba mujj wax bokk na ca sëñ Moussa laa leen di bàyyil, lu mu wax maa ko wax. Kon sëñ Moussa waxam jëpp waxi sëriñ Touba la. Sëriñ Saliou Mbacké it waxoon naa ko biig, seere woon na ci ne nattu jullit da yokk ay maqaam mbaa muy sëppi ñaaw te bisub xiyaama. Daani wax ne loolu de sëñ Moussa Ka ko wax moom sëñ Saliou, te sëñ Moussa lu mu wax sëñ Touba ko wax, lu mu wax dëgg la. Kon moom xam na ko. Te soo dellusee ci lim la wax it, lu ma la wax ci alxuraan laa ko jëlee, mbaa ci hadis mbaa ci daam laa toxale, loolu leer na naññ. Ñetti source la sëñ Moussa am yoo xam ne ci lay Sukkandikoo ay waxam muy alxuraanul karim, hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi sëñ Tuubaa. Kon wax ju wér la. Lu mu la wax ne la ko weddi wii la ko weddi li laajal diw, lu mu jële ci diw it ne la moo ma ko doon xibaar. Bu dee sëñ Tuubaa mu ne moo ñu ko daa xibaar te duñ ko dóoral, ku yebu gëm ku yebu weddi buural. Lii la nu Bàmba ma sa wax fa njaaree ma way ko man muy sulli ay jalooreem. Lenn lim bind sëñ Tuubaa ko ko wax mu fekkee jataay ba, li ci des moom ak sëñ Tuubaa ñoo ko ànd. Lenn li te fekkee wu ko it ña ko fekke woon te ànd ak sëñ Tuubaa it ña ngay dund bi mu koy bind ci seen kanam la ko bindee. Benn nit ku màgg nag ci diine mbaa ci àdduna ñu taarixal ko taarix ba mel ni ni sëñ Tuubaa taarixale sëñ Tuubaa ak yoonu murit amut. Ndax muy yonent wala muy nitu yàlla ku ne bañ lay taarixal dem na ba ma téeméeri at mbaa 200 at wala ñett ñu doog a dajale di boole di dajale di boole di dajale ba bind sa taarix. Sëñ Moussa nag ni mu bindale sëñ Touba bi mu koy bind lii moo ko fekkee moom, lii moo ko fekkee, lii ñu ko fekkee ñëpp mag ñi àndoon sëñ Touba te njëkk ànd ak moom ñëpp ñu ngi dund. Mu bind ko ci seen kanam it ñëpp di ko jàng, mag ñi di ca jooy, muy kilifa yu mag ya di ca def am àll di ca yokk seen bëgg sëñ Touba. Saa yu bëggee yeeslu ci sëñ Touba dañ koy wax ne ko bindal, su wooyee rek ñëpp yeesaat. Kon lim ca def lépp lu wér a wér a wér a wér a wér la, loo xam ne am cëslaay lu wérit la am. Ndax bi mu koy bind li ma la wax mboolem mag ñaa ngi fi, sëñ Mbàkke Buso ab delluwaay la, sëñ Daam Abdourahmaan ab delluwaay la, ak ñeneen ñu dul ñoom ci yoonu murit. Te ba ma ko jàngalee nattu waa gaawaan la ma ko wax ba rongañam yay saawaan, nee na ma yaay onjubatu zamani am ko ne yaay naadiratul awaani. Seex Mat Jaw Paxa moo wax loolu. Sëñ Mbàkke Buso onjubatu samaan la tuddoon, sëñ Moussa mooy kimtaanal jamono. Sëñ sëriñ sëñ Mat Jaw Paxa mi ngi tudde woon sëñ Moussa naadiratul awaan, kenn koo xam ne bariwul jamono bari lewu ko. Kon ndegam ñooñu ñoo ko seere seere su rëyee noonu, muy sëñ Mbàkke Buso nga xam ne olofal yi da ci doon jooy, muy sëñ Mat Jaw Paxa sultaanul malikul nuxaat la tudde woon boppam. Te moom moom yi moo ko seereel naadiratul awaan, ku néew ci jamono. Kon mag ñooñu ko xam ne lu ñu la wax yàlla rek tax ñu di ko wax, lu ñu la wax sëñ Tuubaa rek tax ñu di ko wax, te lu wér la. Ñooñu ñoo wax ne mbindam sëñ Moussa day lu wér la, luy delloo ci yàlla ak sëriñ bi la. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci war a jëlee. Dëggug saayir gi nag mooy li ma leen wax, moom tam koy wax muy ci alxuraan, fii la firil la ayab alxuraan, mbaa firil la hadis, mbaa mu firil la bayit sëñ Tuubaa. Waaye bu dee ci baatin, mboolem mbindam yi soo ci demee da nga fekk muy wax loo xam ne ba mu koy wax, ba mu koy wax booba loolu amagul, te bañ cemee teg nañ seen bët. Nan ñaan ci yàlla mi samat mu may sëriñ Abdou Samad te may sëriñ Abdou Lahat lu doy day waa xarnu bi, ba muy tudd sëriñ Abdou Lahat ne lu doy day kenn ku ne xam ne la ko sëñ Tuubaa may tabaarkàlla, la ko suñ borom may leer nañ ñëpp. Te ba ko sëñ Moussa di wax booba sëñ Abdou Lahat 14 at ak 15 at weesuwu ko bi fi sëñ Tuubaa di jógee. Te def ngërëm ci Murtala it ba mu koy wax ba ko soob mu ne xadaa ajaat yi ci xarnu bi, ba muy wax loola sëñ Murtala 8 at rek la amoon, te kenn ku ne gis na fi mu àgg. Ba muy wax ne te yokk Abdul Xaadiri fi sa fi fi baatinin wa zahiri bi bajaahi bàyyi taahiri ba mu faf di jilim xarnu bi, ba mu koy wax sëriñ Abdul Xaadir moom it kasaalika at yi ñooñu am la amoon. Te yokk gi mu wax ñaanal ko sëñ Abdou Xaadir, sëñ Abdou Xaadir ak Cheikh Abdou Lahad Mbacke ñoo bokk xilaafa, ñoom ñaar ñoo àndoon. Lu sëñ Abdou Lahad daan def day wax ne nañ woo sëñ Abdou. Sëñ Moussa ñaanal ko ne te yokk Abdul Xaadir yi fi baatinin wa zahiri bi jaay bàyyi taahiri ba mu faf di jilim xarnu bi. Kon mu ñaanal sëñ Abdou Xaadir ne suñ borom yàlla na nga yokk fanu sëñ Abdou Xaadir, moo ko sëñ Abdou Lahad ñoo àndu ay gi, waaye nga yokk ko, yokk googee kenn ku ne gis na ko. 11 weer la fi sëñ Abdul Xaadir am gannaaw sëñ Abdou Lahad nekk xalifa général de Mouride. Kon ba mu faf di jëlim xarnu bi mooy ba mu faf di xalifa sëriñ Touba, te loolu mujj na am. Sëriñ Saaliwu Mbàkke ba mu ca yeggee mu ne mbooleem li lu doon saalihin ci sow jant mbaa feneen yàlla na Saaliwu di seen jant bi tiim waa xarnu bi. Kenn ku ne dem na ba sëñ Saaliwu Mbàkke moom dong moo fi des di jant tiim ñëpp. Te ba mu koy ñaanal loolu 13 at, 14 at dong la am, mooy tuut tànk yi ngay gis nii. Sëñ Moussa ñaanal ko loolu ne bu ëllëgee dana doon xalifa sëñ Touba. Te comme ci wax ku ne lam la ci wax, bañ demee ba nga ni fekk nañ ko. Te boo déggee seen i bayit da ngay yaakaar ne bi mu koy wax ci ñoom bi sëñ Saaliwu Mbàkke tojoo xel koom ba noppi doon xalifa général de Mouride toog la bayit bi doog a juddu. Te ba mu koy wax booba tuut tànk la.
Kon sëñ Moussa lu mu la wax rek sëñ Touba rek la. Moo tax sëñ Saliou ne lu mu wax sëñ Touba ko wax, te lu mu wax dëgg la. Kon nag ñi ngi dalal ñëpp di ñaan ñu teewe ko ay déwén déwén, luñ ci def it am daj ci ngërëmal sëñ Touba, daje ci ngërëmal suñ
Gi waaju ko màggal màgg. Keroog ba Muusa di wax ak boroomam, guddi keroog laa faw xene moroomam. Kawn lisil xiqdati moom la Bamba waxoon ca way waa maa ko yër ca dey ba. Dann paneb digi la Muusa gàddaay dem tuuri Sina dugg xalwaay laay laay. Sikar na sabaal na boroomam woor na 40 fan gisul boroomam wóor na. Guddig nit ak juróom la leer gay jolli, mu tàmbale melax mu jóg di julli. Buur Yàlla naa ko njàmmelantere nii xaataltu nafsan rey nga nit faral ne ko rey bakkan dootoo ma gis ci àdduna. Xoolal faraj we loo fa gis xam ni mën a si tuuti leer ga jolli Muusa daanu di xam di lóor ba mu xëqee la kaanu. Tubti lekk Yàlla tuubal naa la, la jëkk wax buur ni ko jéggal naa la. Ini stawaytuka titaan naa la, yaay wax fa diwaan lu la soo may naa la. Tuddee ko far Musa kalaamu laayi, guddi keroog lay wax ba tey li laayi. Sëñ Musa moo rafetub juddu te baaxi waajur, ngir yaari wàllam kenn du naa leen ñooy kan. Moo rafetub juddu te baaxi waajur, ngir ñaari wàllam kenn du naa leen ñooy kan. Kankaaki cekkeen yàgg nañ ci ak baax, ba Bamba ñëw wax ni baraaya du caax. Baayam ba moo ko yar te moo ko jàngal, mus la weranteeg moom ba na mu ko yàggal. Te kooku Moodu Ngañ Awa lañ ko daa wax, ab duyukaay la woon bu fees baraw dex. Mbër maa nga féeru fam liggéeyoon booba si digg jàkkaam nga def ko seen Tuuba. Baayam ba tudd Cerno Ibrahima, ay tukulóor lañ woon ba woo ca réew ma. Ku musa jàng ci Kajoor ba Waalo ñu naa ko foore da jàng ak moom xaalo. Ku musa jàng ci Kajoor ba Waalo ñu naa ko foore da jàng ak moom xaalo. Ñu ngi leen di fas yéene jox kàddu gi Serigne Mourtala Sy, doomi Serigne Habibou Rassoul Sy, moom Serigne Malick Bassine Sy. Sëñ Malick Bassine nag kenn ku ne xam na diggam ak Serigne Moussa Ka Barakaan, ñu bokk ci magi sëñ Tuubaa yi. Suñ boroom boole woon leen seen ànd rafet lool. Sëñ Tuubaa mboolem ñoom yar sax ñoom ñëpp ànd ba rafet lan ànd, waaye ñoom dañ see rawoon ba seen kër yi sorewul, seen njaboot yi ñoo ànd. Kenn ku ne xam na ni sëñ Mourtala mi sëñ Habibou Rassoul mi waajuram moog sëñ Modou Kabir Ka jaxasoo woon noonu lool tamit, bo ñoom it ñu bokk ku leen yar muy sëñ Malick Bassine. Loolu moo tànk yooyu nag moom la sëñ Mourtala Sy mii di dox, moom la ñuy jox kàddu gi incha allahu mu fas yéenee wax. Moom bari na lu mu xam sëñ Moussa Ka, te kenn ku ne ko ka nga xam rek moo ko mën a seere. Léeg-léeg sax nga dégg nit ku ni diw matuma ci moom seere, waaye nit moom boo fekkee yaa ko xam, boo ko seerewul kon kenn du ko mën a xam. Kon sëñ Mourtala ñu ngi lay siyaare bu baax ci bés bi, di la jox sa wàccuwaay, di la fas yéene jébbal kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Moustapha, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, noo ngi leen di siyaare, gën gaa rafeti siyaare, di jël am nuyoo bu mag te sell teg ko ci loxob sëñ Modou mi nga xam ne moo ne ci bopp njaboot sëñ Moussa Ka gi. Waaye nag dellootu di jël nuyoo boo xam ne dañ koy jaarale ci kenn muy firi ñaar, muy Cheikh Mamadou Fadal moom sëñ Modou Kabir Ka, moom soxna xarit si, moom sëñ Malick Bassine, moo rakkam sëñ Abdou mi nga xam ne day sama xarit di sama wëlëre. Nga xam ne loolu wax naan diw matuma ci moom seere, man mat naa ci moom seere, ndax sama xarita, sama rakka, sama wëlëre. Su ma xasee ñëw ci màggal gi itam ku ne xam na ne néeg bi du ma ko génn, ndax loolu Yàllaa ko dogal sama diggante ak moom. Nuy sant Yàlla bu baax ci néeg bii ñu toog, Mu bari lu muy jëmmal lool ci ku xam néeg bi, xam sunu teewaay ci néeg bi. Di ko xam ne bala maa dugg ci sëñ Moussa mi nga xam ne moo moom bis bi, damay waxtu wu ne sama waxtaan day tàmbalee ci sëñ Modou Kabir, ndax waxuma la jaxasoo gam jaxasoo sama waajur wa, waxuma la nam doone woon magam te sama baay toppan ci ginnaawam daawut jóg ci moom, waaye ñun ñii di ay doomam rek di ay gone, bin gisee suñ bàyyit na suñ bàyyee taxawoon ci suñ mbir, noonu la taxawoon ci suñ mbir. Kër ga lu fa xew da nga gis sëñ Modou li muy doon doon mag day bàyyi itam yëpp ñëw ànd kook ñun nekk ca. Boo ko ne woon sax sëñ bi da ngay nangam nangam, mu ne la faw ma ñëw ndax loolu daf maa war. Ku mel noonu nag su ñuy woote bis ci bisu boo xam ne dafa ne ca biir bis ba, wax ci moom day gën a jaadu lu may wax doo ko ca waxaat, ndax wolof day wax ne mbër moom ki la jàggi daan. Muy nit ku baax. Wax naa ko sëñ bi ci suba rek, ma ne ko yéen de seen waajur wi, képp ku muy sa waajur góorgóorlu war na la, ndax fi mu tolloon ci ak mag, waaye na muy waxtaanee ak mag ma gën a jege sëñ Touba, noonu lay waxtaanee ak gone ga nga xam ne dafa bëgg mu jege sëñ Touba, ndax xam-xam ba mu yoroon añaane wu ko woon kenn. Damay wax ne waxtu wu ne jataay bi bu masaan toog ba nit ñi waxtaan ni tam nekk fa jataay ba, waxtu wuñ ca booyalul sëñ Touba moom mu noppi. Su ngeen waxtaanee ba seen waxtaan jeex, mu delloo si waat sëñ Touba jam nekkoon, moom àndaat ci ak yéen. Mu dundam gi mësu cee dugal lenn lu sëñ Touba. Waxi sëñ Modou du génn sëñ Touba benn yoon. Boo lee sëñ Touba daal nee na sëñ Maag nee na moon sëñ Touba nee na, wala sëñ Moussa nee na sëñ Touba nee na, loolu sëñ Modou daan wax naka jekk ku ko xam ci la nga ko xam. Muy ku yàlla barkeel. Dama ko wax keroog, nee naa leen sëñ Modou mooy nit koo xam ne daa dëkk ak ñun, nekk feek ñun, yor ay njariñam, kenn laaju ko ko. Kañ bii xamuñu sëñ Modou ba ni mu demee rek, xamuñu sax fu mu àgg ci yàlla, nit ñi xamuñu ko. Mu nekk feek yëfam ba dem rek, ndax woyofaay gi bu ñëwee li nga koy bëgg a laaj da lay wax leen tax nga fàttali la nga soxla woon yow. Buñ dellusoo nag ci waxtaan woowu nga xam ne mooy sëñ Moussa, dama ci wax ci bëccëg ne yoonu murit ak ku mu mën a doon ci ñun, muy ab seex muy ab sëriñ, amel nga njukkal sëñ Moussa Ka, ndax kenn ku ci ne ci ñun kat sa maam am na lu dox diggante sëñ Touba sëñ Moussa way ca loo xam ne su ko waytoon mën nga koo bañ a xam. Mboolem jànkati xasida yi ci dëkk bi, droit d'auteur yi waroon a fay sëñ Moussa lañ ko doon delloo si. Bu xew-xew sëñ Moussa Ka amee, benn jàngkat bu ne ci dëkk bi wala ci réew mi di jàng xasida dégg ne maagal sëñ Moussa Ka am na, donte woon juróomi bayit waroon ngaa ñëw jàng ko fi, ndax bi nga jëlee way sëñ Moussa yi jàng ci am ci bànd ñu fay la ci xaalis, tàgg woo njabootam gi. Kon buñ la yëgalul magal gi tam da nga cee war a. Bu fekkee ne njaboot gii nga xam ne mooy kër seex yi fi nekk itam, kenn ku ci ne wax na ci sa maam lu tax nga war boo déggee ne sëñ Moussa Ka am na bis nga ñëw ca bis booba. Kon njukkal la, ndax sëñ Moussa ñun ñëpp ko bokk. Dafee sëñ Touba dafa ñëwoon di ñu wan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Moussa ñëw di ñu wan sëñ Touba. Ku mel noonu ku ko am cim réew, dama ne su fekkoon ne Sénégal xam nañ dara wala ñu bëgg lu baax, sëñ Moussa Ka fu nit di jàngee ci làkk wolof dañ ko jàngal waxi sëñ Moussa Ka, ndax professeur yi gën a am doole ci àdduna bi ci Sénégal yépp, suñu wax histoire Sénégal faaw ñu dellu sëñ Moussa Ka. Bu dee yoonu murit nag moom, boo bëggee wax sëñ Tuubaa tam saf xorom te nga bëgg koo wax mu leer, boo bëggee ay seer da nga ni sëñ Moussa Ka, ndax day doy sëkk ci sëñ Sambay mi nga xam ne xam-xam peegoon na ko ci wet gu ne, waaye su demee ba bëgg a dëggal waxam dalay wax ne sëñ Moussa Ka nee na. Loolu lim ci jul mooy dëggal lim la doon wax. Ku mel noonu ku ko am cim réew di wut référence ci dara bàyyi ko, wutoo ko, ndax doy na sëkk balluwaay ci géeji xam-xam yi nga xam ne ñooy wax ci làkk wolof. Li ci sëñ Moussa def doy na sëkk ci xam-xam, nit ñi di ko gëstu ngir xam sëñ bi, waaye di ko gëstu ngir xam àdduna, ndax moom wéyut sëñ bi rek yem ci lépp loo xam ne doomu aadama mën na caa jariñu rek sëñ Moussa way na ci, te soo ca jàngee yow mën caa jariñoo, loolu sëñ Moussa way na ci. Ku mel noonu ku ko am cim réew delloo ko njukkal war na, waaye ku ne ci réew mi laa wax ne delloo njukkal sëñ Moussa war na la. Kuy jàng xam-xam rek di ca jariñu ci wolof rek war ngaa delloo njukkal sëñ Moussa. Waaye dafa rawat nag ñun yoonu murit bi nga xam ne moom nun noo ko noo wax ne noo ko moom. Kon bis bi waa kër sëñ Moussa waruñu ko woon a woote yem ca, waa dëkk bi ci seen ñëm bopp ñoo waroon a mobiliser ñëw ne waa kër sëñ Moussa dañoo bëgg a wooteel sëñ Moussa bis. Kon sëñ Moussa géej la, ñun ñëpp ci sama bopp laa koy tàmbale ak keneen ak keneen, kenn ku ci ne Sëñ Moussa defal na la loo xam ne mënoo ko ko fay, ndax li mu wane ci sëñ bi ba tax nit ñi delluwaat ci sëñ bi lu jafe-jafe la te kenn dootu ko def, mënut a nekk. Ku mel noonu nag ku ko am ci dëkk, waxuma la dëkk de, mais am réew. Dama leen wax ne bu dee taarixam murit moom obligatoire la ñu war a ñëw ci màggal gi, ñoom dañ cee war a ñëw far force. Bu dee àdduna bi nag moom warugar la rek ci fuñ ko déggee, buñ ci mënee ñëw ñu, waaye buñ ci itam nañ bàyyi xel ne ñu ngi njukkal borom xam-xam. Tey état waroon na fee ñëw, l'enseignement éducation mënoon nañ fee ñëw, ministère bi waroon na fee yónnee si, ndax kuy wut xam-xam, kuy yor, kuy dox ci xam-xam, bisu xam-xam bu mel nii am, ministère bi waroon na fee ñëw, ndax ci xam-xam la ñuy dund ñoom. Te lii bañ nañ ko ba dañ ko wutal aw langue, langue wolof wutal nañ ko ministère sax. Ñooñu lu leen tey ñëw ci lu mel nii gëstu si ci, ndax bu ñu fi ñëwee danañ fi jëlee loo xam ne loolu dana yokk xale ñu yor, mais ja kenn ñëwul. Te sëñ Moussa anniversaire la, ñëpp ko bokk. Bu fekkee ne dara ci ñi nga xam ne ñooy wut xam-xam ci jàngalekat yi wala ku mën a doon, ministère bi moom yoon da ko tegoon mu ñëwal ci boppam wut si ci xam-xam bi yóbbu ko ba xam ne ndeke ku mel nii am naa ko ci réew mi. Soo liggéey ay lay la, ay lay la, mais ñoom bëgguñu aw lay, bëgguñu dëgg itam. Waaye kuy wut lu baax wala ngay bëgg xam-xam wala ngay nga bëgg ku bëgg am réewam, soo ko jàpput ngir lim doon, waaye nga jàpp ko ngir lim bëgg réewam, ndax lim liggéey réew mi la ko liggéey, liggéey lu ko boppam, réew mépp ciy jariñu. Ku mel noonu ku ko am cim réew da nga ko war a fonk, da nga caa war a sonn. État bi warugar la ci ñoom ñu jëlaat mbindum sëñ Moussa Ka gën cee taxawaat, donte woon am na ñu cay taxaw par benn benn, mais état bi da ko war a jël en charge, da ko war a jël en charge, ndax ku mel ni ku am cim réew bu doon tubaab yee ko moom tey mise lañ fi def, danañ jël téereem yépp garder ko ngir seen bopp. Ñoom duñu xalaat waa ji, seen bopp la ñuy xalaat. Foo dem taseeg téere buñ bind ñu ne sëñ Moussa ko bind, gone goo la am na way yu mokkal. Ku mel noonu kay ku ko am cim réew am nga référence, delluwaay am nañ ko, ñun dañ ko nanguwul rek. Loolu nag sëñ Fallou, yéen ñii nga xam ne Yàlla da laa dogal tam ngeen bokk ci sëñ Touba ji, seen maam it bokk ci ñi liggéeyal sëñ Touba, seen baay ñëwoon liggéey sëñ Touba, ngeen nekk ci liggéey boobu, seen warugar la. Ndax murid yi kat ñàkkatuñ mooy na, am ngeen ay télévision, am ngeen ay site, am ngeen ay rajo, am ngeen borom yi xam-xam, dara desut. Li des mooy fexe ba ngeen doon benn, di yëkkatindoo, di dóorandoo, fexe ba fu waay yëngalee lu bokk rek li sëñ bëgg ngeen yëngal ci kawam. Te loolu moyens yi am na léegi, yoon yi am nañ moyen de, ñàkk jëfandikoo ak jëfandikoo, waaye am nañ moyen léegi, moyen yu leer lañ am. Ndax yéen ñii kenn ku ci ne yéen doo yàq yoon wi, ndax gannaaw li nga am yoon wi la ko may, doo ko yàq. Kon yéen ñii nga xam ne Yàlla dimbal neen ba ngeen di yëngu ci lu mel nii, ñu ngi leen ñaan Yàlla gën leen cee jàppale. Site bi nga xam ne Cheikh Ibra nga ko tuddee, ni Cheikh Ibra mel ci yoon wi, Yàlla na ko site bi mel ci yoon wi moom it, ba fu waaye duggati ci site bi gis ne Cheikh Ibra ngi nii. Ndax xam nañ ne li muy waral rek mooy feeñal daara, feeñal doomi daara, feeñal mag ña. Te mag ñi ku leen feeñal rek yaa feeñal sëñ Touba, ndax mag ñi li ñuy bari bari sëñ Touba rek la. Mag moo fi mën a tudd lu dooleem bari bari, boo ko delloo ci sëñ Touba lay dellu. Kon koo ci feeñal rek sëñ Touba ngay feeñal. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale te jàppale nu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaa wa salama ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa sallim. Ñi ngi am mbégte tey lool di teew ci jataay bi ci kër Cheikh Moussa Ka, di koo xam ni kenn du ko laajte ci yoonu murit. Ñëw nag tànk yoo xam ni tànki mbokk la, tànki kóllëre la, ndax Sëriñ Moussa Ka saa borom dafa dogal mu doon koo xam ni ab dëkkandoo la woon bu yàgg a yàgg ak sunu wayjur, doon itam xaritam, doon kóllëreem. Ba tax na lenn sax ci ak njabootam doon doomam, sunu wayjur yoroon na ko.
Man mi nga xam ne maa ngi wax ak yéen itam, daaraam ji bokk na ci daara yi nga xam ni jàng naa fi aslëf ci alxuraan, te yaakaar naa tasaw di si xaarit doomam juñ daan wax sëriñ Amdika moo ma ko jàngal. Kon muy loolu rek jaroon na ma ñëw fi, waaye nag am leen lu ci rax ay ñi nga xam ne dañu fay ne di ay ak njabootam di Cheikh Abdou Lahad Ka ak Serigne Fallou Ka. Yàlla it dafa doxal ci sunu diggante ak kóllëre ak cofeel goo xam ni fa mu sababoo mooy bokk guñ bokk yéene ci liggéeyal Serigne Touba ak bokk guñ ci bokk Pastef ak it ak gis-gis moo indi ak cofeel suñu diggante. Nga xam ne kon lenn lu ne ci liggéey loolu li ma wax rek jar na bis bu mel nii buñ ko dee defal Serigne Moussa Ka ma teew fi. Waaye nag defe naa ni teew fi moom ni ko sëñ Mourtala si waxee léegi mut yëpp la waroon, ndax sëñ Moussa Ka bari na lu nit xam ci Serigne Touba ci wala way sëñ Moussa Ka nga ko xamee. Bari na ku xemmeem yoonu Serigne Touba ba ñëw dugg ci way sëñ Moussa Ka la jaaree. Bari na it ñoo xam ne dañoo nekkoon ci yoon wi juddu ci yaru ci, waaye seenu pësteef yokku na ci ak seenu ngir xam gi ñu gën a xam sëñ bi, te loolu lépp mu ngi jaaree ci way Serigne Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka nag doon nit koo xam ne payu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci Serigne Touba, ndax lépp lu Serigne Touba wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Moussa Ka wax na ko Serigne Touba. Kon yonente bi da koo fayee, te ni xasaa yi Serigne Touba yi amee baatin it mën naa ne noonu la wala fi Sëñ Moussa Ka yi amee baatin. Kon murit yëpp amel nañ ko njukkal, ndax liggéeyam ci yoonu murit mën naa jàpp ni patrimoine la. Li ñuy gis lëf lu yàgg taaru te yéeme, ñu ni lii patrimoine mondial la wala patrimoine de l'UNESCO la, mun naa ni œuvre Serigne Moussa Ka patrimoine mouridisme la. Bu ñu doon wàññi gànjari yoonu murit, gànjar ya ci gën a cher, danañ ci boole œuvre de Serigne Moussa Ka, ndax kenn mënu ko cee jëlee. Waaw, kon loolu doon na loo xam ni liggéey bu rëy la bu ñëpp war a reconnaître itam, te it vulgariser ko, gën koy yaatal ba ñëpp xam ko. Waaw, bis buñ koy defal li wolof di wax naan bu mbaam duufee duufalub tan, yaakaar naa liggéeyu Serigne Moussa Ka mboolem ku yaakaar Serigne Touba tey waroon nga fee teew, wala boo mënta teew it nga yónnee ak niveau boo mën a situé wu, ndax liggéeyal sa maam. Waaw, te li gën a rëy ci liggéeyu Serigne Moussa Ka mooy ñàkk gi mu ñàkk ñaan, ndax damaa gis kuñ defee ne da ngaa ñaan sax dañ lay wax ni da ngaa yor doomi soxna, xolub doomi soxna. Serigne Moussa Ka di boromub cër, di boromub xam-xam, di boromub juddu, waaye boo seetloo ku toppoon Serigne Touba ku ne Serigne Moussa Ka feeñal na say jaloore, te loolu ko iñaan mënu ko, te def ngam koy def it jubluwu ca lenn lu liggéeyal Serigne Touba ak wane Serigne Touba. Ndax boo bëggee ñu xam nit da ngay wane ña topp ci moom, ña di suqam. Waaw, kon wala way mu wala way Cheikh Ibra Fall rek, adduna ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yeey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex, moo gaa ñi xam naka pexe ak way yeneen way def ko maam, wayal ko maam Thierno, way ko sëñ Gaawaan, way ko sëñ Mandumbe, mbooleem ku toppoon Serigne Touba di Cheikh, Serigne Moussa Ka way na la, te wayam la way da caa feeñal say jaloore, biral ca may yi nga xam ne Serigne Touba may na la ko. Ah, te lan lu ci ne boo ko seetee rek daanaka doy na sëkk kiimaan. Waaw, kon sëñ Moussa patrimoine de du mouridisme la boo xam ni murid yëpp war nañ koo delloo njukkal, te ab muritam fu mu gis ko bokk ci Serigne Moussa Ka muy doomam mbaa ab sëtam war na koo jox cër bu toll ne ba muy jox cër ab sëriñam, war na koo jox addiya ju toll ne jami jox addiyam, ndax defal na sab sëriñ loo ko defalut. Waaw, kon ay wax yu gàtt la rek yoo xam ne mënu ma ko ci woon a ñàkk a wax, ndax man sa borom bindewuma sax ma doon ko mën a wax, waaye nag ngir feeñal yéene ak itam seere soo xam ne rek dafa nekkoon sama xol, na ma ko bëggoon waxee du ma ko mën a wax. Kon maa ngi dolli ziar rek njaboot gi muy fi bàyyi ñoom ñëpp, sama xarit yi, sama kóllëre di sëriñ Cheikh Abdou Lahad Ka ak sëriñ Fallou, di ñaan sa borom yàggal ñaanu seen maam ju baax ja ci seeni loxo, Te itam may leen gudd fan, wér, kartan leen ba liggéeyam boobee foofee mu ko bàyyi woon, te ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci góorgóorlu bu baax, ñu yóbbu ko foo xam ni dana kawe njortul seen maam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mu ne waaw, ku bëgg sëñ Tuubaa bëgg ko waay.
Mu ne ku bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg ko de.
Waaw, foofu rek la yem nag, du ko weesu moom.
Nee na foofu rek la yem kat sa wax jooju.
Waaw, ku bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg ko.
Képp ku bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg ko.
Bis bu tedd bii ñuy taxawal it.
Bis bu tedd bii taxawal it.
Waaw, jëmm ju tedd ji muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Jëmm ju tedd ji Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Boobu mooy xalifa général des mourides.
Boobu mooy xalifa général des mourides.
Sëñ bi dafa dem ci moom.
Sëñ bi dafa dem ci moom, moom sëñ Modou Kabir.
Ne ko mbokk yi ak taalibe yëpp daje nañ.
Ne ko mbokk yi ak taalibe yëpp daje nañu.
Ne dañoo amoon yéene ji.
Te dañoo amoon yéene yi.
Taxawalal bis sëñ Moussa.
Taxawalal bis sëñ Moussa Ka.
Sëñ Abdou Lahad ne ko.
Sëñ Abdou Lahad ne leen.
Sëñ Abdou Lahad ne sëñ Modou Kabir.
Cheikh Abdou Lahad Ahad ne sëñ Modou Kabir ma fa demoon.
Sëñ Moussa am na bis bu yàgg.
Sëñ Moussa de am na bis bu yàgg.
Ne ko bisab yonente, bis ba yonente Yàlla Moussa di deyaaleeg boromam ca Tuuri Sina.
Bis boobee yonent Yàlla Moussa moomee doon déyanteeg borom ca Tuuri Sina.
Muy ba suñu borom waxee ne faxla summil.
Ba suñu borom ne ko faxlaxa summil.
Naa layka sa ñaari dàll yi.
Alayka sa ñaari dàll yi.
Innaka naka yow kat.
Innaka naka yow kat.
Bil waadi yaa ngi ci xurwa.
Bi yaadi bil waadi yaa nga ci xurwa.
Al muqaddasi wañ sellal.
Al muqaddasi wañu sellal.
Tuwa.
Tuwa.
Waaw, foofu nga nekk.
Fii nga ne nag.
Fekk yonent Yàlla Moussa.
Fekk yonent Yàlla Moussa.
Ba leen Firawna gërbalee sonal leen.
Ba leen Firawna gërbalee ba sonal leen.
Ñu traversé dex ga jéggi ko.
Ñu traversé dex ga.
Muy géej gi ñu jéggi ko.
Muy géej gi ñu jéggi ko.
Te ña àndoon ak Firawna lab.
Te ña àndoon ak Firawna ñëpp a lab.
Dafa def ngelaw lu sedd ak ab taw.
Ginnaaw bi dafa def ngelaw lu sedd guy ak ab taw.
Te ñoom ñi ngi ci digg manding mi ñu gëlëm.
Te ñoom ñu nga ci digg manding ma nag ñu gëlëm.
Yonent Yàlla Moussa nag seen ak leer.
Yonent Yàlla Moussa seen ak leer.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Mu ne nitam ña xaar leen ma fii.
Mu ne nitam ña ma àndaloon xaar leen ma fii yéen.
Su ma demee leer gële.
Su ma demee leer gee.
Su ma ko fekkee muy aw sawara.
Su ma ko fekkee mu diw sawara.
Ma mën caa tibb, bu ma ñëwee ngeen mën a jaaru.
Ma mën caa tibb, su ma dikkee ngeen mën caa jaaru.
Ndax sedd ba booba dafa tar.
Ndax boobu sedd ba métti.
Waaw, ba mu demee ba àgg ca leer ga nag.
Ba mu demee ba àgg ca leer ga.
Ba mu tegee tànkam rek.
Ba mu tegee tànkam.
Ci xur wi.
Ci xur wa.
La ko kàddu suñu borom dikkal.
La kàddu suñu borom dikkal.
Waaw, kàddu ne ko yaa Moussa.
Kàddu ko ne ko yaa Moussa.
Sumil say dàll, fi nga nekk dafa sell.
Sumil say dàll, fi nga nekk dafa sell.
Keroog boobee.
Keroog boobee.
La ko suñu borom jox.
La ko suñu borom jox.
Nubuwa gi muy yebal ko yónni ko ci nit ñi.
Nubuwa ko mooy yebal ko ci nit ñi nag.
Ba mu yonente Yàlla Moussa di dellu si.
Ba yonente Yàlla Moussa di dellu si.
Ba muy dem kawar ga dafa ñuul kukk.
Ba muy dem kawar ga dafa ñuul kukk.
Bi mu dellu see mu weex tàll.
Ba mu dellu see mu weex tàll.
Ndax diisaayu kàddu suñu borom ci moom ak leer gi.
Ndax diisaayu kàddu suñu borom ga mu am léegi.
Guddi googu nag.
Guddi googu nag.
Mooy guddi gii ñu jëm tey di ko màggal nii.
Mooy guddi gii ñu jëm tey nga xam ne tuutee ci des rek ñu dugg ko di ko màggal.
Waaw, guddi gu am taarix la.
Muy guddi gu am taarix nag.
Moo tax nag.
Moo tax.
Sëñ Abdou Lahad ne ko.
Cheikh Abdoulaye Ahad ne ko.
Sëñ Moussa Ka amoon na bis bu yàgg.
Moussa Ka amoon na bis bu yàgg.
Bisub yonent Yàlla Moussa mooy bisam.
Bisub yonent Yàlla Moussa boobee mooy bisam.
Moo tax ñu def ko ci kahun li sil xeexda.
Moo tax ñu def ko ci kahun li sil xeexda.
Waaw, muy 25, guddi 25 gi ñu jëm.
Muy guddi 25 gii ñu jëm.
Mu ne ko.
Mu ne ko.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Moom sëñ Abdou Lahad di wax ak sëñ Modou Kabir.
Ne ko bu bis baa.
Ne ko su bis baa.
Danaa la jox lu ma sëñ Touba joxoon.
Dinaa la jox lu ma sëñ Touba joxoon.
Alxuraan na nga dalee barab sàngam.
Alxuraan na nga dale barab sàngam.
Ba barab sàngam.
Ba barab sàngam.
Kuñ ca yéene waale.
Kuñ ci yéene waale.
Ñaanal ko ca.
Ñaanal ko ca.
Suñ borom tëj juróom-ñett ñaari bunti sawaraam.
Suñ borom tëj juróom-ñaari bunti sawaraam.
Soo jàngaatee barab sàngam.
Soo jàngaatee barab sàngam.
Ba barab sàngam.
Ba barab sàngam.
Kuñ ca yéene.
Kuñ ca yéene.
Mbaa ñu fasaale ko ca.
Mbaa ñu fasaale ko ca.
Ñaanal ko ca.
Ñaanal ko ca.
Suñ borom tëjal ko juróom-ñetti bunti àjjana.
Sunu borom tijjil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp.
Mooy bisu tey bii ñuy màggal sëñ Moussa.
Alhamdulilah rabbil alamin, mooy bisu tey bii nag.
Waaw, loolu la ci sëñ Abdou Lahad Loolu la ci sëñ Abdou Lahad waxoon.
màggale sëñ Moussa Ka. Loolu la ci sëñ Abdou Lahad waxoon, leerale ko.
Te moom lu mu wax noonu la.
Kon nag na mu wax noonu la, Mbàkke.
Kon ku ci ñëw tey.
Kon ku ci ñëw.
Waaw, na am yaakaar ju rafet ci ne.
Na am yaakaar ju rafet ci ne.
Ñaan ak sëñ Abdou Lahad googu.
Ñaan ak sëñ Abdou Lahad googee.
Mu yal na ko suñu borom tàbbalaale ci biir.
Yàlla na ko suñu borom tàbbalaale ci biir.
Tëjal ñu juróom-ñaari bunt sawara.
Tëjal nu itam juróom-ñaari bunt sawara yëpp.
Waaw, bu ko kenn gis.
Bu ko kenn gis.
Tëjal ñu juróom-ñetti bunti àjjana yëpp.
Te tijji na juróom-ñetti bunti àjjana yëpp.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Yàlla na ko def.
Yàlla na ko def.
Gannaaw loolu nag.
Gannaaw loolu sëñ bi ne.
Ñi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ne mu ngi nuyu sant bu baax a baax.
Waaw, di leen gërëm.
Nu gërëm it.
Sëñ Basiiru mii nga xam ne suñu rakk la.
Sëñ Basiiru mii nga xam ne mooy suñu rakk.
Te waxoon ñu ne.
Te waxal ñu ne.
Saw doxin daal.
Saw doxin day.
Xemmim nañ ko, ñu ngi koy fas yéene roy.
Xemmam nañ ko, ñu ngi koy fas yéene roy.
Ñun nag doxin wa.
Ñun nag doxin wa.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Moo ñu yar.
Moo ñu yar.
Daana wax sëñ Tuubaa ñam yar.
Daana wax sëñ Tuubaa ñamu yar.
Ñañ yar rek waaye.
Ñañ yar, ñañ yar rek waaye.
Waaw, ña ci des nag.
Ña ci des nag.
La Yàlla xam doy na.
La Yàlla xam doy na.
Waaw. Waaw, daana wax loolu.
Tey ne daana wax loolu.
Waaw, waa ji bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa.
Waa ji ba mu ñëwee ci sëñ Tuubaa.
Ci njaareem.
Ci njaareem.
Boobu sëñ bi dafa galfan lool.
Boobu sëñ bi dafa galfan.
Mu ne ko sëñ bi damaa bëgg nga defar ma.
Mu ne ko sëñ bi damaa bëgg nga defar ma.
Sëñ Tuubaa ne ko.
Sëñ Tuubaa ne ko.
Defar taqoo.
Defar taqoo.
Te man amatuma jot.
Te man amatuma jot.
Ne tekk ba mu yàgg mu ne ko Balla Fall defar naa ko.
Ne tekk ba mu yàgg mu ne ko sëñ Balla Fall mii defar naa ko.
Waaw, ak ku mel ni moom.
Ak ku mel ne moom, Yàlla na ci bokk.
Waaw, kon nag ñun moom lañ taxooloon, moom sëñ Modou Kabir.
Ñun nag sëñ Modou Kabir lañ taxooloon.
Waaw, moo doonoon suñ lépp.
Moo doonoon suñu lépp.
Waaw, jàppoon nañ ko it.
Jàppoon nañ ko bu baax it.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ak jëmmi sëñ Touba.
Ak jëmmi sëñ Touba.
Ak Yàlla jëm jëm ne dan rek.
Ak Yàlla jëm ne dara Yàlla rek.
ak bëgg Bëgg gim bëgg sëñ Touba.
Ak bëgg gim bëgg sëñ Touba.
Wet googu lañ ko soppe woon.
Wet googu lañ ko soppe woon nag.
Lañ ko jàppe woon it nag.
Lañ ko jàppe woon nag.
Waaw, tax xamoon na ko nag.
Xamoon na ko lool it.
Xamoon na ko bu wér a wér.
Xamoon na ni ñu ko jàppee.
Waaw, bu wér.
Ndax fi mu féete tax ñu jàppee ko noonu.
Waaw, fa loolu man moom laa ko jàppe woon.
Ak waajur ga.
Waaw, waajur ga nag moom meneen mbir la.
Waajur ga nag sëñ bi nee na meneen mbir la.
Waaw, waaye loolu ab taalibe bi di wut ci sëriñ daal.
Waaye li taalibe di wut ci ab sëriñ.
Waaw, sopp ko ak déglu ko dégg.
Sopp ko ak déglu ko wéy ci digalam.
Waaw, loolu daal lañ doon def ci moom.
Loolu daal lañ doon def ci moom.
Waaw, mosuñu romb loolu. Waaw kay, moom nag mu sopp doxin woowu wax ko ne sopp na ko.
Moom sëñ Modou Kabir moom itam daal sopp.
Waaw, moom sëñ moom Cheikh Basirou. Sëñ Basirou.
Sëñ Basirou ci boppam.
Waaw, loolee nag.
Waaw, lii ñuy wax sëñ Basirou la lañ ko doy waxee.
Waa kay Waaw, bi mu ko waxee léegi nag.
Ba mu ko waxee ba fi mu ne nii.
Waaw, mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax.
Ci góor, waaw, sëñ Basirou mii.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal.
Nee na ñu ngi lay ñaanal nag bu baax.
Waaw, suñ borom.
Sunu borom.
Jàppale ko ci.
Jàppale la.
Ba nga am ndam ci loolu yi.
Ba nga gën cee am ndam bu baax a baax.
Waaw, ci sàkk lu baax.
Te di sàkk lu baax.
Waaw, sàkk lu baax rek am solo.
Sàkk lu baax rek am solo nag.
Waaw, lu baax rek am solo.
Tabarkalla, lu baax rek am solo.
Waaw, kan na Yàlla ci Yàlla dimbale bu baax a baax.
Amiin bi jaay sax.
Waaw, suñ xol Waaw, suñ xol sedd na ci.
dimbali bu baax. Nee na suñu xol sedd na ci.
Waaw, tout tànk yi nga yore it.
Tout tànk yi nga yore itam.
Di leen yar yarub diine.
Di leen yar yarub diine.
Di leen xamal lu baax it.
Di leen xamal lu baax.
Lu ko gën amul.
Lenn lu ko gën amul.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Waaw, nga góorgóorlu.
Nee na nga góorgóorlu.
Fexe ba benn waay.
Fexe ba benn waay.
Jub.
Jub.
Moo gën àdduna ak li ci biiram.
Moo gën àdduna ak li ci biiram.
La yahdiyanna Allahu bika rajulan.
Déggee ko noonu.
Xayrun mina dunya wa ma fiha.
Mu ngoog.
Waaw, gannaaw ba nag loolu moo gën àdduna ak li ci biiram.
Waaw.
Waaw, kon ku ca nekk yaa ngi ci liggéey bi Yàlla.
Ginnaaw looloo gën àdduna ak li ci biiram.
Ku ca nekk yaa ngi ci liggéey bi Yàlla.
Kon ku ci nekk yaa ngi ci liggéey bi Yàlla bëgg.
Waaw, kon Yàlla na sëñ Tuubaa jàppale.
Kon nag Yàlla sëñ Tuubaa gën a jàppale.
Waaw, yéen tuut tànk yi ngeen gën a góorgóorlu.
Yéen tuut tànk yi ngeen gën a góorgóorlu.
Waaw, suñ borom kat.
Suñ borom kat.
Xamul gone.
Xamul gone.
Xamul mag.
Xamul mag.
Xamul góor.
Xamul góor.
Xamul jigéen.
Xamul jigéen.
Sëñ Tuubaa it.
Sëñ Tuubaa it.
Melokaan woowu la yore.
Melokaan woowu rek la Li mu xam daal mooy.
Li mu xam daal mooy. Mooy ku bëgg tey wut.
Ku bëgg tey wut.
Waaw, borom néew di sëñ Modou Kabir.
Borom nii bii di sëñ Modou Kabir.
Daana wax bëgg wut am.
Bëgg wut am la daan wax sëñ Modou Kabir.
Waaw, bëggul wutul amul.
Bëggul wutul amul rek.
Waaw, kon nag.
Kon nag.
Yoonu sëñ Tuubaa koo gis mu jariñu ci.
Yoonu sëñ Tuubaa koo gis mu jariñu ci.
Lam cay jëf ba mu koy jëf.
Lam cay jëf ba mu koy jëf.
Nit ñaa ngi koy xool de.
Nit ñaa ngi koy xool.
Ci kanam ñëpp la ko jëfee nag.
Ci kanam ñëpp la ko jëfee.
Waaw. Waaw, ñi xam ne.
Ñi xam ne nag.
Yàlla dimbali leen ci seen xol.
Yàlla dimbali leen ci seen xol.
Ñu yëg ne kii de li muy def baax na.
Yëg ne kii li muy def baax na.
Waaw, ña ko yëgul ñàkk ko yëg.
Ña ko yëgul yaas be ñàkk ko yëg.
Waaw, waaye moom mu ne ci lam ne rek.
Waaye moom mu nekk ci la mu ne rek.
Waaw, ba xëy ñu geesu ko rek.
Ba xëy rek ñu geesu ko.
Waaw, noonu rek la am.
Waaw, noonu Ñëpp nga koy def nag moom.
Waaw, ci kanam ñëpp nga koy defee nag moom. Waaw, ci kanam ñëpp nga koy defee.
Ci kanam ñëpp it nga koy defee.
Rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci bésub Serigne Moussa Ka, muy màggal gii nga xam ni dañ ciy fàttaliku jàmbaar yi Serigne Touba jooju nga xam ni dundam gépp jeexal na ko ci liggéeyal Serigne Touba, di ko taarixal, di taarixal yoon wi, di bind lépp loo xamante ni yoon wi soxla na ko, mu bind ko ci yoon wi ba jàll sax liggéeyal lislaam liggéey bu yaatoo yaatu. Seexi Sëñ Tuubaa yëpp mu feeñal leen ba daanaka kum woyul kenn xamula jëmm jooju moom la ñuy fàttaliku. Ñoo ngi fii nag ci bâtiment boo xamante ni doomam ju tedd ku baax ku daa bindal sëñ Moussa Ka mbind yi lu baree bari moo ko tasaare, ñu koy wax Serigne Saliou Ka, jàmbaari sëñ Moussa Ka. Boo demee ca wolofalu xasida ak jumaa ji di nga fa gis mu naan Saliou Ka Mor Cissé woo leen ngañ ba Ngeen sotti way wi day fekk booba, ndaxte murit saadix yi man koo jàng balaa jullit jumaa ja kenn du jàng. Saalihu moom muy wax doomam la, moo jur Serigne Mbacke Ka mii toog, moo toog ab toogaayam. Yàlla na fi yàgg te li baayam naalem yéene woon àggale ko ci liggéeyal sëñ Moussa Ka, sun borom dogal mu àggale ko. Kon ñoo ngi jël kàddu gi di ko jox Serigne Mbacke Ka, moom sëñ Saliou Mbacke moo ko yaral boppam ba wàcce ko. Kooku nag moo fi nekkal Serigne Saliou Ka, moom it jàmbaar la lool, ku bëgg sëñ Moussa la. Ñu ngi jël kàddu gi di ko jëbbal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi ci Serigne Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke mi fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaanal sunu boroom guddal aw fanam te wéral ko te eggale ab liggéeyam te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal xalifab Cheikh Moussa Ka, Cheikh Mamadou Lamine Ka, ak mboolem ay rakam yu góor ak yu jigéen, ak mboolem njabootu sëñ Moussa Ka ak sët yu góor yu jigéen yëpp, ak mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi tey, ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ fi. Ñu ngi leen di nuyu, di siyaare bokki jullit yëpp yi fi teew, di ñaan ci darajey Serigne Saliou Mbacké, di ñaan ci darajey Cheikh Moussa Ka mi tax ñu woote bis bi, mu nekk ak cant ci Serigne Touba ak ay ñaan. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënk, ndax wax na ko ci ay barab, muy taarix boo xam ne mënees na koo andi, waaye dañuy ñaan ndax bokki taalibe yi yenn nañ fi tey, démb ak tey. Am na ñoo xam ne fas nañ fi yéene fanaan, waaye ñaan yooyu yëpp dañ leen di jël ñaanu sëñ Moussa Ka dugal ko, ngeen dugg ci biir ñaan googu gépp. Ndax bam ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Daf ne bismil ilahi, turu buur ba yàlla, ak darajey sëriñ bu xam ba yilla, laa wubbi ko fa Mbàkke kër maam Balla, ngir sant daayira ya woote yàlla, tey sant julli ci rasulillahi, te ñaan xadima xoo bi doonillaahi, mu may murid yi dajaloo ci lislaam, ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam. Ridan wa rahmatan minallahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jami. Ngir ngërëmal buur yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Loolu moom la góor yàlla yëpp, moom la ñu baax ñëpp doon sàkku, muy ngërëmul yàlla. Niñ koy sàkkoo nag yombut, waaye suñ borom moo yor ndimbal. Kum dimbale ku ne, bu ndimbal la egsi nga xam ndimbal suñu borom egsi na. Ndax ngërëmul yàlla dañ koy misaal, waaye sëñ bi moom bind na ko nii, loolu la ko waxee: ridan wa rahmatan minallahi albadi xayrun min dunya wa ma fiha jami. Mu ne la ngir ngërëmal buur yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp. Li ne ci biir àddina lépp, ngërëmul yàlla gën, loolu la wax. Ngërëmul yàlla nag biñ koy misaal, sëriñ bi am na bis mu diñu ko misaal ci ab waxtaan woo xam ne sëriñ Touba moo leen ko waxtaanaloon. Ngir dafa wax ne dafa woo sëñ Moudou Moustapha ak sëriñ Falilou ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëriñ Massamba ak yeneeni kilifa, waxtaan ak ñoom ci tërbiya, muy yar ak yee ca aju yëpp, waxtaan ak ñoom ca lam bëgg lépp ak nam ko bëggee moom Serigne Touba. Bi mu waxee ak ñoom ba noppi, ñu daje fee, dégg nañ li sëriñ bi wax, ñu waxtaan seen biir ñoom ñooñee ne nañ ko laaj paju aajo. Ñu yebal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Falilou, ñoom ñaar ñu waxtaan ak sëriñ bi, wax ko seenu bëgg. Moom sëñ Saliou moo doon nettali la ca la bokk. Bañ moom sëñ Moustapha ak sëriñ Falilou bi ñu waxtaan ak ku tedd ki ba noppi, mu ne ñu bañ ko waxee seenu bëgg ba noppi, mu ne dënn ba mu yàgg, mu ne ana li may def daal moo di yéen daal wulli leen rek ku mokk maay duy. Wulli mooy yar. Waaw. Li may def daal moo di yéen daal wulli leen rek ku mokk maay duy. Bu ko defee paju aajo googee nga xam dañ koo dëxëñ ca awamirillahi yi, muy ndigal yàlla yi, loolu ca la sàkku ngërëm nekk. Ba soo jotee loola rek mel ni jot nga lépp. Ndax laa waxoon ne la moo gën lépp ci dunya, li ci dunya lépp la wax. Kon sàkku ngërëmul yàlla looy sa wut nga wut ko ci moom, dana dimbali nit ci yu bari. Ndax ñoom dañ koo teeloon a xam bi leen sëñ bi waxee loolu, ñu xam ne Ne leen dama bëgg nag lépp lu ngeen sàkku ngeen sàkku ko ci Yàlla moo gën a gaaw, ndax suñ borom kat daa baaxoo boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow, boo waaxoo jëm ci moom mu ñukk gàttandu la. Nee su la gàttandoo ba jàppal la boppam, nee na moo bind àddina. Da suñ borom day wax àddina ne ko toppal ma sama jaam bii, nee na àddina topp la ngir ndigalul Yàlla lay jëfee. Nee na bu boobaa loo bëgg dana ñëw, loo bëggut dana ñëw. Bu ñëwee la nga la ñëw te nga bëgg ko nga jël, la ñëw te bëggoo ko nga jox ko ña ko soxla. Moo ci andi li ñuy wax njiitul réew ak nangam ak i nangam. Loolu yéen ñëpp teg ngeen seen bët. Mu am loolu sàkku ngërëmul Yàlla moo koy maye. Suñ borom mooy joxe loola lépp ba joxe waale ko àddina ak lépp, ndax Sëñ Tuubaa dañ ko jox lépp. Kii ñuy defal bis bi nag mooy sëñ Moussa, kennal sëñ Tuubaa. Maa ngi dégg waa réew mi di ko wax, waaye jàpp naa ne bayit wi ku ko dégg da nga xam loolu mooy kennal wala doonu ko. Dafa na wax ne Cheikh Bamba noo la sopp, sopp mooy jiitu. Cheikh Bamba noo la sopp, noo lay topp ngir Yàlla ak yónneen ba yaa gën ñëpp. Kon wéetal na ko, xam na ne la ne ca moom te suñ borom def ko te nangu ko, moom nangu na loola. Kon topp na sëñ bi ci xeet toppin yem ko war a toppee. Waxtaan nañ ci biir sëñ Mouhamadou, sëñ Fallou Mouhamadou, sëñ Mouhamadou Kabir waxtaan na ci lu yaatu, bind nañ ko ba mi ngi ku ca bëgg a xam lu leer yu bari mën nga ko caa xamee. Waaye Sëriñ Moussa man nekkut lu ma mën a xam, dama juddu fekk fi samay waajur ñu ne ci, waaye ci mbindam nag maa ngi ciy gëstu di ci dem ba xamal naa sama bopp ci lu wér ne kii ku bëgg Sëñ Tuubaa la te nanga koo liggéeyal. Loola moom xam naa ko ci mbind yi bu wér-wér. Bëgg Sëñ Tuubaa yemut fenn, yemut fenn, ndax bokk gi amoon na naam, ndax dafa wax ne biddiw ba fekk ak leeri sun maam maaram sëtoo ca mooy Moussa Xadimu sil xaram sil karam. Kon sëtub maam maaram la, sëtub maam maaram réew mi ñu ngi ci indi ne dañ ne waxee nam ko waxee dalee na desee leer, xamaguñ ba am nu mu bokkee maam maaram, waaye ñaari maam la am. Ku ñuy wax maam Abdou Mbacke, maam maaram moo ko jur, mooy maam mu góor. Maamam mu jigéen ñu di ko wax Seynabu Mbacke, maam maaram a ko jur. Ñaari maam, ñaari soxnay maam maaram ñoo jur ñaari maamam. Noonu da ko wax ci way wa nag tam desee leer, waaye dañ leen ko leeral lañ ca man. Ne ma Abdou Mbackeem soxna Mbay, soxna Mbay moom mu la joxoñ soxna si maam maaram la. Ma Abdou Mbackeem soxna Mbay, soxna Mbay moom mu tudd wa soxna si maam maaram la. Mu ne ma Abdou Mbackeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngooy nga ne ah, mu ne la mooy bàyyi yaay mooy maam. Ma Abdou Mbacke bàyyi yaay sama yaay, loolu kay mooy maam ju góor. Ma Abdou Mbackeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngooy mooy bàyyi yaay sama yaay, maa dikki nii ci xarnu bi. Muy maam mu góor ci wetu ndeyjoor gi. Mu dem ca wet gi ne la Seynabu Mbackeem ab sa njaay ak maaram mi gën ji baay. Seynabu Mbacke mais mu la joxoñ waa soxna si maam maaram la. Kon soxna Mbay ak Seyna ak ab sa njaay ñaari soxna maam maaram lañ. Seynabu Mbackeem ab sa njaay ak maaram mii ngeen ji baay mooy yaayi baay, yaayi baay sama yaay mooy maam ju jigéen. Yaayi baay sama yaay moom ne la maa dàmbi yii yaari maam ci xarnu bi, yii yaari maam. Kon noonu la ci bokkee, waaye li bokk gi rëy rëy nag da koo jël jënde ko ak taalibe, ndax moo waral tërbiyewu geeg toppee geeg lépp. Ndax ku ne dégg na seen dem ak Jolof, dikk nañ njaareem, sëñ bi yebal na ko daara ji ñuy wax Njaay Njaay ci wetu Poroxaan ngir ay xeeti xam-xam. Jàng na lu nekk lu nekk lu bàyyam jàngal ko ko, wax na ko fu wér. Ak it bi mu nekkee njaareem di bindal sëriñ bi ci diggante alxuraan ak xasida ci ay fànn yu bari. Wax na ne di am na benn bis dafa dem siyaare ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu demee Thiès lañ wax ne fa la ko fekk, siyaare ji ko sëriñ bi suñ maam Cheikh Ibrahima Fall téye na ko fa lu mat weer. Dafa wax ne da ko bi mu jugee, bi mu ko fekkee ci jataay bi ci mbooloo mi, bi mu ko joxee loxo dafa téye loxo bi. Mu ne ko Moussa, mu ne ko Moussa Ka, mu ne ko Moussa kalaamullaahi, mu ne Moussa Ka, mu ne Moussa kalaamullaahi, mu ne Moussa Ka, ba muy ñetti yoon. Mu daal di koy yëkkati, mu ànd mu lëng ko.
Dugg ak moom ci ab néeg, jàlla néeg ba dafa am ñaari bunt. Mu jàllaat ci néeg ba ca wàlla, dalal ko ci beneen néeg. Lam fa diir ba mu fa nekk lépp, ndabul ndab li maam Cheikh Ibrahima Fall di tibbulu, ndabul sëñ Moussa Ka da cee bokk. Diggante sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn waxutu ko, ndax loolu moom ñëpp dégg nañ ko. Waaye digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, loola moo ko nettali boppam, sëñ sama waajur mu bind ko. Ndax ba mu ko nuyoo ba noppi, dafa ko ne njool foofu nekk, mu ne daaree kaamil. Njool foofu nekk, mu ne daaree kaamil, mu ne lampan ko naa saa pays ba mooy daaree kamal. Lam njàmmeen ko naa daa caa jotiwul, moom laa nitaal, moom laa yéene daal, moom laa nitaal. Lonk ma ci say càlla la yéege ma ci àll. Waxante nañ fa yum fi daa waxtaane ba ne ko bul dem mukk lil bii daan yi. Lil bii daan mooy réew yi nit ñi weex ya la ñuy am ci ay xam-xam, mi ngi ci Sëñ Tuubaa, mën na la ko jox. Kon bul dem, toogal, Yàlla def ci yow, gis naa ko soo jiitoon Cheikh Bamba dunya moom. Kon nga fetal jiyaar ni waa Fuuti yu roy Omarul Fuuti yu mbaa Mahdi yu. Te bi nga fekkee Bamba, Cheikh Ibrahima wax, te bi nga fekkee Bamba def nga jaamam, boole ñaq ak ñàkk di xamleeg baaxam, xamle baaxu Sëñ Tuubaa, di xamleeg baaxam. Su démb doon tey, Cheikh Ibrahima wax, su démb doon tey ni dameel fa làmbaay, xoolal tonooram ngoñ ma daawul laay laay, ma rey la suul la fii, defal la xamtu, di la siyaar fii sama kër di bant. Na naari Makka di def Madina laay def ci yow, ku la siyaare muus na. Tapp tappal dënn bay naw yiw wa moo coor nga waaye sadd maar nga ak sëf ya. Bis boo dundee ku bambawul ñee dof ya. Bis boo dundee bay bambu lil bul daani, réew yépp xam ne Bamba mooy sultaani. Li lee ko wëlbati mu del si njaareem, mu del si njaareem sax ci ndigal fu mu toll bind ab riim. Lii doy na seere waxi Ibra Faala, dul wax ci njortu xam nga raw na xaala. Kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne teew nañ ci bis bi ngir jëmmi Serigne Touba ak wax ku baax ki ñu doon waxtaane muy maam Cheikh Ibrahima Fall ci barab bu tedd bii di barabu Serigne Moussa Ka. Te mu def fi yu bëri ba fi la wàccee ab liggéey. Bi mu wàccee ab liggéey, wax nañ ma ne bisub àjjuma la, ma ngi ca taarix ba, ci 13 fan ci aw kori. Serigne Fallilou Mbacké julli ba noppi, seere ay baat ci moom yu rafet, wax ne nañ ko yëkkati ba ñëpp seen ko, mu ne nañ ko yóbbu fële ñu ko def tey, wax ci yu bëri, bind nañ ko, mi ngi fi, la ci Sëñ Fallu wax ak lépp. Bu ko defee mu seere ci seere yu bëri, wax nañ ko yóbbu fee mook Sëñ Baara Xureja. Sëñ Fallu moo joxe ndigal ñu def leen foofee.